Nee naa la sama yaram dafa teel a tàng tey ci koor gi.
Waaw, ba pare tamit tey studio bi moom dafa teel a neex, démarré gul sax mu neex nii, bu ci kanameegul xaw ma nan la nar a mel.
Maa la ko wax, ñi may am ci Facebook Baol Média bi tubaarkàlla, ñoom it maa ngi leen di béggee bu baax, di leen ziar, naan leen ànd baak Baol Média rafet na tubaarkàlla. Xoolal ma dee seelam Facebook. Aca nday.
Ñi ñuy topp ci YouTube bi tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu trop ànd bi ak Baol Média FM.
Ayca tey daa mel ni dangaa teel a sawar de.
Waa gis nga tey moom mooy loolu quoi.
Ayca ñu dem déglu ji Alaaji Njaase Njaay.
Yaay jàmbaare Cheikh Ibra Fall, yaay jàmbaare.
Ndeysaan.
Yow yaay jàmbaare, Mami Cheikhouna Fall, yaay jàmbaare fi ñaa.
Eh waay. Ayca nday, am na ku yëglu ci 88 628 19 Nee ko.
05. Asalaamaaleykum.
Waaw.
Sëñ bi ñëw.
Maa ngi delloo ziar.
Nga jàmm.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Xanaa koor gi dalaa jàpp. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Waaw, Assane Ndiaye dugg rek moo duggati.
Asana.
Assane Ndiaye, waaw.
Ah, Assane Ndiaye sama doom baay, waxal bu baax balaa njóobee ni dañuy summi waay.
Assane Ndiaye.
Non, njóobeen du ñu mën a sumi.
Waaw, da ngay yokk.
Du ñu mën a sumi.
Waaw, yokkal kàddu gi tuuti balaa maman Seynabou Diop naan kii Ndiaye rek la mën a sant.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Bàyyi ma gën a yokk ca kaw.
Ay ca Assane, noonu la de.
Voilà, très bien, boobu moom c'est bon.
Mais sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim wuyul.
Mbàkke. Assane.
Waa sëñ Xaadim.
Maa ngi lay béggee de, di la ziar.
Démb dama woote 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 ba sonn.
Démb dafa xawoon a saturé de.
Mais affaire bi naqari ma trop nag.
Moom koy yéeme na.
Doy na waar.
Ndax yoon dama woo di dugg.
Dëgg la de.
Ndax invité ngeen ñi ngeen invité, xaw ma ci kenn, mais yoon la ma dugg di ñaan sama waaj.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Alaaji sooy bu mbuub.
Naay man naay dugg di ñaan rek.
Waaw.
Di ñaan Alaaji sooy bu mbuub.
Waaw. Laal nga ko yow, xam nga xam nga sama waaj.
Dama laa xàmmee.
Di ñaan sama waaj, mais bu dama dugg doo tante ba sonn, ma ne ko naa fare woo dégloo fi mu toll nii kon.
Baadu noonu nga mujj def démb.
Ah waaw, loolu moo fi sës.
Wax nga dëgg de.
Kon yoon la fi mu toll nii tey balaa gars yi affaire bi xat, ma teel fi mu toll nii ñaan.
Waaw.
Ñu teel maa may sama waa ji.
Waaw.
Sama xol sedd.
Ndeysaan.
Teema la cee ñamal tuuti nga mos rek ba ma wàcce njaase bi.
Ma jeex na tàkk. Man moom sama waa ji rek pare naa.
Déggal.
Moom laa.
Man sa kanam, man sa ginnaaw.
Jeex na, gis nga ko.
Ba kontaan nga.
Te i taxoon ma gën a bëgg nag.
Ndeysaan.
Ah.
Moo xam ne nii day ànd ak sama turandoo Assane Fall bu sa sap.
Dégg xolal bi.
Man naa ragal.
Loolu Assane Fall la.
Jeex na.
Wuy ma.
Boo sa sap, waaw.
Wax ma ñu ngi ciy bégalee. Walal.
Waaw, di ko may sama gaay yëpp yëpp yëpp. Ñoom garal fekk. Yow moom sax maa la koy may, yaa soxna si.
Ndeysaan.
Waaw.
Kontaan nañ de Assane.
Kontaan nañ bu baax.
Ndax son yi bu moom fu ma koy déglu moom.
Ah.
Instant bi damay bëgg li ma ren nag dama lu ma naqari nag.
Ah.
Xam nga ne ci koor.
Waaw.
Yaa ko daan animé.
Ma instaleel ko lu neex muy bàkk.
Badou.
Xam nga ne ren ak feebar bi, xam nga du mën a ne.
Feebar bii daal nañ na ko cas sànni ko ba fuñ ko dut gisati.
Mais xam sooy bu waroon naa yëngalati.
Xam nga ne ci yëngal la dëkk yow.
Assane yàqati li mu war a yàq.
Badou.
Jeex na de, nga daal di def baatare.
Am naa lu ma naqari de.
Ndeysaan.
Waaye lépp dina baax incha allah.
Incha allah.
Su bokkul ma corona bi.
Doy na waar.
Assane Ndiaye.
Waaw.
Loolu nga ko léebu dong tax na moom li mi ngi préparé pour daw, ndax loolu nga wax corona mi ngi préparé pour daw ba kenn dootu ko gisati, ndax loolu nga wax noonu.
Ah mais xam li taxul lii, xam nga ne sooy bu dama ginnaaw raay dama daan jógee fii nii dem ba ginnaaw heure xëdd mooy tax ma jógee.
Na yéeme na.
Xaadim di animé lu neex. Di jàng Assane, waa Assane di def lu baax.
Ndeysaan.
Maa la ko wax de.
Waaye fi mu toll nii instant bi maa ngi toog ak sama waa ji, instant bi di koy naqarlu rek. Man corona bi bañu ma ko, mais ja cant gi doo nga tax ma bañ corona bi.
Dina baax, dina baax, léppay baax.
Kon Yàlla baax na, kon fi mu toll nii may ma samay mbuub bi rek.
Ayca ayca, bu njaase wàccee rek ma jox la ko.
Ay incha allah.
Ayca jërëjëf.
Baax na, jërëjëf waaye.
Ay ci Assane Ndiaye la, maa ngi ko doon béggee bu baax, di ko ziar, di ko jaajëfal tubaarkàlla, naan ko ànd baag Bawol Média rafet na. Ay ca
Waaw, ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax, kàddu yi aussi tamit rafet na. Sooy bu boobu Xaadim mi ngi ñëw ci yow léegi si kanam incha allah.
Ay ca ñu doxal ànd ak Ndiasse.
Yaay jàmbaare Cheikh Ibra Fall.
Yaay
Yaay jàmbaare.
Eh waay.
Yow yaay jàmbaare.
Waaw waaw.
Maami Cheikh.
Ay ca 88 lay doon 628 19 Nday nee ko.
19 05. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na ngeen def?
Ñooy sant bu baax a baax, na nga def?
Alhamdulilah, naqari ngeen jot de.
Ah, ñu ngi jéggalu de.
Ñu ngi jéggalu de.
Magay béy.
Gay bee.
Waaw.
Maa ngi lay siyaare bu wér.
Naka yi tey?
Nday waxtaanal maag Magay waay.
Ñu ngi sant bu baax Magay, na nga def?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Naka waa foofu?
Ñu ngi fi.
Baa yaa ngi am jàmm bu baax a baax?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant bu baax.
Naka koor gi?
Koor gi man Baay Faal la.
Ah, Baay Faal nga. Baa yaa ngi yóbbu ji ndogu rek, yaa ngi yóbbu ji ndogu.
Waaw, maa ngi yóbbu ndogu de.
Man kañ nga may indil sama ndogu?
Yow xaaral léegi rek bu soobee Yàlla.
Ah, incha allah naa ko xaar.
Waaw, léegi rek mu ñëw neex Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm ah?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Yéen kat kenn mën na woo ba jot leen.
Ah, ñu ngi jéggulu de, ñu ngi jéggulu bu baax a baax.
Nee ko ñu ngi koy tuub de.
Ñu sant kañ, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi ci jàmm di la Di la ko
Alhamdulilah. Ne fi xaar ne gaa yi ñu ko doon kaa démb kii na neexuma dara.
Ah, démb.
Waaw, lu gaa doon kaa dugg ba sonn maa fexe ba dugg.
Danoo bàyyi ba ma ñibbi ñu def ko de.
Ah, sa gaa yi kay ñu ngi noonu rek.
Waaye bàyyi leen rek dinaa fay.
Waaw, waaye ñu ci am baax rek.
Ñu ngi ci jàmm bu baax kañ, alhamdulilah.
Ndeysaan, ñu ngi ci jàmm bu baax Magay.
Alhamdulilah, damaa ñëw di siyaar rek.
Ana waa Touba Bobarine?
Ñu ngi fi.
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant bu baax.
Kontaan nañ ci yéen ñëpp de moom.
Damaa xam ne sama waa ji foofu laa de, fu ma ko laajee xam naa saa du ma ko tegal.
Kookal la noonu, fàttali ko ko.
Sëñ xaar bi. Xam na ki ma ko daan ñaan.
Modou Aïda Fall.
Modou Aïda.
Waaw.
Yow maa lay
Naa ko ñaari nangu ma ko tegalu ma ko.
Tey dina la ko xoolal.
Boobu Modou Aïda bi damaa sori.
Kon baax na, maa ko déglu rek.
Jeex na, yow dama lay jox Modou Aïda.
Dinañ ko xool incha allah.
Baax na, jaajëf waay.
Jaajëf waay ma bee ah.
Ay ca Ay ca Magay bee la
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, Magay Bey.
tubaarkàlla Maa ngi ko doon béggee bu baax di ko siyaare.
Waa di kontaan ci moom, moom nag xam naa ko bëgg Modou Aïda la, il faut nga seetal ko ko Bamba.
Tey moom dama koy jox Modou Aïda ba mu neex.
Waa gis nga, seetal ko Seetal ko ko bu baax a baax.
Ay ca Njaase la ñu àndal ba léegi.
Bay ngu na Faal sekaru sa koor sa maam.
Déggal ma loolu.
Saliou Faal Seex mun nay sa baay.
Eh waay.
Bay sak Faal Seex mun nay sa baay. Faal bay góor naam aljanaay. Cheikh Basiru Faal Tala Yaasin. Cheikh Modou Fall dal jamey.
Ay ca nday koo ciy siyaare lii dafa neex de tubaarkàlla.
Cheikh Ibada
Waa di dem ba Touba Jannatu di ci ziar Moustapha Cantakun boobu ak Ami Collé, maa ngi leen ci ziar baax Pa Bintu fàttewuma la, Fat Samb, yéen waa kër gi yëpp maa leen di ziar bu baax.
Eh waay Samba. Waaw. Ay ca mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak man ci Facebook bi, maa ngi leen di béggee bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal.
Xaadim, yaa ngi mel ni rappeur boobu di wax noonu.
Dafa neex, ay feem lay doon.
Waa gis nga di wax di sànni loxo nii.
Xam nga man tey koor gi jàpp ma ndax tëdduma benn yoon.
Tey kay moom tëddoo benn yoon. Maa ngi lay gis nga toog rek nekk ci bagage yi.
Moo tax nga war a xam ne émission bi dafa war a alaa daw me tey.
Non, tey du yomb, gisoo démarrage ba léegi, macha allah.
May sibige Kumba Faal.
Eh waay.
Lamp Fall yaa tax nu raw. Ñun sunu mujj gi yaa ko waral.
Eh waay.
Yow man xiyaam taxawaay bu yàgg ba. Cheikh Ibra Fall.
Bawol Média FM.
Yow man xiyaam taxawaay bu yàgg baay maam.
Ibra Fall lan amal affaire.
Yeneen ba teew Seex Bamba teew mbër ma gee.
Maam Seex. Ay ca nee na yow taxawaay bu yàgg ba Cheikh Ibra Fall lan amal affaire.
Waaw, yowmal xiyaam ci taxawaay bu yàgg ba Cheikh Ibra Fall lañ amee affaire, loolu dafa leer, mais nag am nag nekk ci liñ war a nekk ndax suñ demee mu mën ñoo jàlle jàlle bu gaaw a gaaw.
Maa la waxal lii.
Am Seyna
Wallaay ndeysaan, nee naa la son yi ma lay tegal doo ko dégg fenn, ci xiinu Baay Faal rek nga koy am. Barki yónnent bi, ndax dama koy togg segg ko tànn ceeb bi.
Fii rek lay amee. Daa gis naa Loolu moom dafa leer parce que danga ciy jël sa temps, dama lay gis boo koy def.
Ay ci ñu fàttali numéro bi nday.
88 628 19 05, 88 628 19 05.
Nday tey ji est-ce que woor na? Tey Wala dangay waaj a miin.
Non, tey dafa wóor de. Sérieusement. Non, damay waaj a bokk nag.
Ñun sunu mujj gi. Man xiyaam taxawaay bu yàgg ba. Yow man xiyaam taxawaay bu yàgg baay
Ñi ñu dalaloon démb, Pape Sène ak sëñ Modou Mamoun ak keneen ki Baye Omar, ñu ngi leen di ziar bu baax, di kontaan ci ñoom ak Baye ak Cheikh Abdou Ndiaye sama ñoom ñëpp bu baax a baax.
Ayca, loolu am na solo tubaarkàlla. Ayca, dama naan ko 88
628. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Ku baax.
Allo.
Ay ca rëcc na, waaye daal xam naa ne wax na, xanaa da ngeen a wóorut moom. Loolu moom dégg naa ko ci.
Woor nañ sax de tey de moom, mercredi bee mel noonu rek.
Ne ko danoo xiir tey rek.
Waa gis nga mun na
Njaase bi tamit di ñu dajj neex ba dee.
Waaw, di ñu yëngal.
Ayca.
Mën na jaaraat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Xaadim dipp guy sow, maa ngi lay ziar baax. Tafa Samb Waalo, maa leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Pape Mame Goor fàttewuma ko, Abdou Samb, maa leen di nuyu bu baax a baax. Ak ñi ñuy topp ci YouTube bi, Amdou Diop mi ngi ba Tëngéej, mais dañuy topp ci YouTube bi ak Mbaye Ndiaye depuis Dakar. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di kontaan ci ñoom.
Macha Allah.
Lamp Fall yaa tax nu raw, ñun sunu mujj gi yaa ko waral. Yow man xiyaam taxawaay bu yàgg ba Cheikh Ibra Fall amal affaire. Yow man xiyaam taxawaay bu yàgg ba maam Ibra Fall amal affaire. Yeneen ba teew Seex Bamba teew mbër ma géej ngir moo ni woon njëriñ laa ngi daw si leen. Kii moo nu woon Serigne Touba di duniyaa yi maam. Kon xam naa ëllëg ku fa yeeku moo la fay faal.
Ibra Fall amal affaire.
Kon sang feeñ na.
Ey waay.
Sang feeñ na.
Ndeysaan.
Ku ko feeñal Cheikh Ibrahima Fall.
Ayca, mu mel ni dan ma doon woo fële ci sama boori place ba. Xam naa loolu deesee du ko bañ, benn gone goo xam ne dafa réer ci suba ba léegi toog fa. Ca route de Kayel, ca pàkku matt ba jàmm gën. Waaw, xam naa ku jàpp ne sab xale dafa réer rek, boo fa doxantoo ba egg fa nga xool rek bu fekkee moom la wala du moom, ndax ñi ngi may laajal tur wi. Loolu moom Baol Média da koy maye gratuitement. Xale bu réer ah.
Waaw, xale bu réer, parce que Baol Média loolu Askan wi la fi nekkal.
askan wi la fi nekkal.
Waaw, xale bu réer boobu, comme ni ko Bamba waxee rek, képp koo xam ne nii jamono ji sa xale dafa réer, boo demee foofu nga xool ko ba xam moom la wala déet.
jàmm gën Pàkku matt ba ba xam.
Waaw.
Te yow mi koy jël siin nga bàyyi fa adresse bu leer, numéro téléphone ak yëpp, ndax jamono ji dafa xaw a xat.
Waaw, jamono ji dafa xaw a sant Jóob ca lu leer rek daal moom moo am solo, ca ci la ñuy dox daal.
Ay ca kon bu ko defee rek, gannaaw ba njaasee wàccee kàddoom, damay dem jëli son yi bumbu, moom it mu daal di ñëw daal di yëngal tuuti, ñu daal di ànd ak moom xool ko ba xam lan la ñu andil ci Baol Média FM seen émission Ay ci ñu mën a jaar ci
Xiinu Baay Faal. 88 628 19 05.
Ay ca ñu dem xooli son yi bumbu.
Waaw, Assane Ndiaye moo ko demandé woon, xam naa instant bi moom ma ngay dukket, kontaan na lool moom. Xam naa ni doom baay jëlal son bi moom mi ngi noonu, Bamba jox na la ko.
Ay ca Assane, ñu ngi koy béggee bu baax, di ko siyaar, di ko jaajëfal, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex ak taysiir, santé ak CFA, ñu dem.
Tey Baay Faal.
E waay.
Cheikh Mortala.
Pape Sène nuyu naa ko bu baax, jërëjëfati Modou Mamoun Diagne ca teewlu ba, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ma ne ko fexeel ba li lay bégal bum la jural mbugal ëllëg, waaye li lay bégal saytu ko ba xam lu muy def ci yow. Ay ca nday.
Waaw, 88 628 19 05. Bamba, dama bëgg nga may ma lanu galaas.
Ay ca.
Njarum soow mu ñu sotti galaas tey tey tey.
Ay Maa ngi ciy ñëw léegi.
88 628 19 05.
Ay ca ñu yóbbaale 88 628 19
05. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, soxna si.
Na def?
Ñoo ngi sant bu baax a baax, na nga def?
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. Tur bi ak foo ñuy woowe?
Man de Sooy laay ñaan.
Son bu moom mooy daw nii.
Ah déedéet, da nga koy tegaat laa bëgg, dama bëgg nga arrière
Loolu du dara, yow loo bëgg rek ci la ñuy dox.
Wax leen, maa ngi koy may ñëpp.
Voilà, Bamba dina la ko arrêté léegi ba mu commencé, nga jël sa temps déglu ko, dégg nga? Allo. Ah, rëcc na. Nee na nga arrière son bu bi Bamba. Kon nag arrièreal ko mu bokk ko déglu ak ki nga xam ne ni moom moo di Assane Ndiaye. Allo. 620.
Ay ci ñu mën koo yóbbaale ci 88 628 19 05. Ay ci rëcc na de.
Nee na fes.
Mën na jaaraat ci 88 628 19 05.
Ay ca noonu lay
Soxna Warxa, maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay. Naka koor gi? Sëy na bu moom ma nga tëdd, sant na Jóob lool.
Ay ca 88 628 19 05, nday jël ko.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax. Ñu ngi la koy delloo. Baa yaa ngi ci jàmm? Mouhamed Niang. Ñuy woowee? Ah, dangaa leb tur bi. Mais Mouhamed Niang ngay sàkku.
Waaw, maa ngi nii, maa ngi Xaadim Diagne.
Ah, Xaadim daa mel ni dalaa xàmmee de. Allo, rëcc na, mais moom ñu ngi kontaan ci moom bu baax. Nee na Mouhamed Niang lay sàkku, ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax, mais nag nee na dafa leb tur bi la wax. Aha.
Ku sopp Seex Mor Talla jógul te wax jaral ko Cheikh Fall.
Ay ca noonu lay doomee moom Alaaji moo jaar ay nekk fii it ci biir kër gi, tubaarkàlla.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
di fi def Émission bu am solo ay ca.
Moom Baye As ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Awa Ja fàttewuñ ko. Ak ki nga xam moom moo di soxna Atta mu Baye Fata Falilu, moom kuy topp émission bi la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di kontaan ci moom.
Ay ca.
Bamba Njóobeen boobu nga toogal foofu, defal attention balaay xëm.
Ne ko dama
Bàyyi xel de, minute bu jot rek del ba xam nu mu def.
Tey moom.
Leen ki ñaan ki ma fi gis jëf Yàlla ju mu fi jëf. Leen ki ñaan ki ma fi gis jëf Yàlla ju mu fi jëf. Bu kenn ñaan ki ma fi gis jëf Yàlla ju mu fi jëf.
Ndeysaan.
Bu kenn ñaan ki ma fi gis jëf Yàlla.
Ay ca doomu ndey, jaajëfati ma jaat ànd baag Bawol Média rafet na, ma ngay liggéey lu am solo ca suuf, tubaarkàlla. Maa ngi koy gërëm di ko jaaj DC, tubaarkàlla, mi ngi def lu am.
Ah, ñi ngi kontaan ci moom bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di kontaan ci moom nag bu baax a baax. Maa ngi ziar ki nga xam moom moo di Baye Moussa ak Séeri Jàmbur, fàttewuma la, maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay. 88 28 19 05.
Ay ca yóbbaale ko.
Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ku baax ki, allo. Ay ca suñ dégganteeg moom neexut, xam naa na jaaraat ci 88.
628 19 05.
88.
628 19 05.
Nee ko salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Ndeye Ndiaye.
Waaw sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi siyaar, maa de si waat de Magay.
Ah, Magay Bey.
Waaw.
Sëñ Magay.
Ba tey Bamba fàttewu la de.
Yow
ñu ngi siyaar de. Waaw, kon daa xam ne comme mun maa boobu maa ma Baye Fall kenn sax baax na.
Baye Fall kenn.
Waaw.
Waaw, jeex na, ñaar ñëpp soo ko bëggee ma jox la ko. Tey nee naa la dama andi waaw.
Waaw, baax Bu ma ci am rek baax na.
Incha allah. Wuy ma.
Waaw, jaajëf waay.
Baye Fall kenn bi koo koy may?
Maa ngi leen koy may, yéen rek laa koy may de.
Ndeysaan, ah loolu kontaan na Bamba.
kon de man
Waaw, yéen waa Baol Média yëpp daal.
Ah.
Maa ngi leen koy baaxee.
Te ngaa bàyyi ma jël ko man kase.
Baax naa ko yàlla soxna Ndeye Ndiaye moom rek.
Waaw, na ma partage.
Waaw, baax na ci moom, waaye ba ko ci rek.
Bàyyi ko, non, dina ko partagé, kenn ku nekk dina la jox sa wàll.
Waaw, baax na, ñu leen.
Ndeysaan.
Jaajëf waay.
Jërëjëf waay.
Jaajëfati. Ay ca Magay bee la, maa ngi koy bégee bu baax di ko siyaare. Ay ca ñi ñuy topp ci Facebook maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare ak Maam Mor Diop. Ak kàlla ñu ngi koy bégee bu baax. Ak Daam.
Ñi ngi kontaan ci ñoom bu baax.
Waaw, maa ngi koy bégee bu baax, ñu mën a jaar ci 80
628 19 05.
Nee ko.
Bawol Média, salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah, tur bi ak foo ñuy woowee?
Maa ngi leen woowee Mbacke.
Mbacke, noo tudd?
Sëñ Saliou.
Serigne Saliou.
Waaw.
Sëñ Saliou, ñu ngi lay ziar bu baax. Serigne Saliou nan?
Sëñ Saliou Mbacke.
Ak kasa, ñoo ngi laa ziar bu wér a wér waay. Oh, sëñ Saliou na.
Ayca.
Mais nag mën na jaaraat ci 88 628.
Kontaan ci moom bu baax a baax.
Aha, ma na ma xeer nee na ma boo gisut
Penn.
Modou Ayda bi.
Modou Ayda waa.
Nga jox ma Baye Fall kenn mbay. Ma ne ko Danaa ñëw ak ci yow Baye Fall kenn mbay, gëm-gëm la ba mu yaatu ginnaaw boo cee kàddu.
Baye Fall kenn. Mu kontaan moom.
Aha, kon ñu dem seet Pambuub.
Pambu waa ca ñëwaat.
Wax na fooy añeet yi de, waaye jamono ji fooy ndogu la ko waroon a def.
Waaw, daf ko waroon a soppi kañ, def wax ko, def ko fooy ndogoo. Actuellement ci la nekk. Fooy ndogoo la nekk.
Kon ñu xool ba xam añ bi lu mu ci wax.
Aha.
Ndabam ba fi kuy tal boro si ndawal fooy añee. Fooy añee. Sant ku fegal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal boro si ndawal fooy añee. Fooy añee. Sant ku fegal ba
Ayca. Ay ca fooy añee la wax ci 88 628 Nee ko asalaamu.
19 05. Aleykum wa rahmatullah.
Waaw, allo.
Waaw, soxna si, na nga def?
Waaw, soxna si, na nga def?
Ñooy sant Yàlla ba alhamdulilah.
Neen def, yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax kañ.
Waaw, maa ngi wootee fii Touba Mbobé.
Touba An.
Waaw.
Ayda An, na nga def?
Maa ngi fi, neen def?
Ñooy sant Yàlla Bamba Bareen gépp.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Ba yéen a ngi am tawfeex bu baax a baax rek.
Ahmed Ñaa bi de laa bëggoon.
Mouhamed Ñaa.
Ban morceau?
Ban son nga ci soxla woon?
Boo ma may rek.
Ah, bu ñëw rek baax na.
Waaw, bu ñëw rek baax na. Maa ngi koy may Ndey Mbuub ak mère Bey.
Aha.
Ak Baye Modou Mbuub.
Aha.
Maa ngi leen koy may yéen ñëpp ci rajo bi.
Ndeysaan, ñi ngi koy jël bu baax.
Ak Maram Mbuub.
Aha.
Waaw, maa ngi koy may Xaadim.
Maam Jaara Xaadim.
Waaw, maa ngi koy may bu ñaawul bi.
Ndeysaan.
Ndey Soxna.
Ah.
Waaw, ak sama taaw bi Seynabou Ndiaye.
Seynabou Ndiaye.
Waaw, baax na.
Waaw, incha allah.
Ayca, sant ko, gërëm ko.
Jërëjëf. Waa, ñi ngi kontaan ci moom bu baax a baax ak waa Touba Mbabareen gépp. 88 628 19 05.
Ayca, yóbbaale ko ci kaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Kooku de Cheikh Dieye la.
Alhamdulilah, Mbaye Sall la, Mbacke Sawar, Cheikh Bamba.
Ah. Mbay Sall boutique.
Waaw, Mbaye Sall bu digg, waaw.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Damay déglu fan yii yëpp, ma ne naa dugg tey jéem laa ziare.
Wax nga dëgg de, def nga lu rafet.
Waaw, bëggee la bu baax, di wax ne wax dëgg Yàlla yëf yi neex na lool. Man de léeg-léeg moom may ci lool.
Nga dukkat ci.
Kéemaan la kay, kéemaan la. Maa ngi nii ci bitig bi de, waaye léeg-léeg ma ñam ci de.
Daa di dàqaale koor gi.
Waaw, surtout njaase, waaw, njaase bi jàll léegi moom yëg naa ci sama bopp bu baax.
Kon de dinaa la ko biisalaat.
Waaw, baax na, incha allah, kon taw feex rek.
Jërëjëf waay.
Waaw, dama doon ziar rek.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf waay, kontaan nañ bu baax a baax.
Baax na, maa ngi koy may sama client yëpp nag, waaw, di leen ci ziar yëpp.
Jërëjëf. Allo.
Ndeysaan, jërëjëf. Rëcc na.
Mais dama ko bëggoon laaj Bamba ban tànk la commencé, mais comme waaw.
Nee na mi ngi koy may clientam yëpp.
Ñu ngi 28 628 19 05.
Ay ca fàttali.
628 19 05.
Ay ca loolu la wax de.
Añee fooy tuku fegal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal boro si ndawal fooy añee.
97.1.
Sant ku fegal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal boro si ndawal fooy añee.
Waaw Bamba, loolu yéeme na de. Ko fegal ba ni.
Mooy rosi.
Ah, loolu doy na waar.
Fooy añeeti.
Xanaa njóobeen yi ñooy def loolu. Mama Seynabou, ñu ngi koy ziar bu baax, di kontaan ci moom. Ak pa Baye Ma Ngoone Thiam, mama Fama, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di kontaan ci yéen.
Ndeysaan.
Goreel waay,
Goreel waay,
te doyloo waay,
te doyloo.
Ku fasal may da koy xumtoo ni waay, goreel waay, te doyloo waay,
Ndeysaan.
Sàkku Aw ami.
Nabu baa yaa ngi bég. Noo def ak koor gi? Mi ngi nii toog de.
Mi ngi kontaan, xam naa seetlu woo ko, mais tànk yaa ngi def.
Jamonoy machine pétale.
Noonu lay def nag moom, noonu lay yëngatoo ndax koor gee tax.
Ndeysaan. Ay ca Mbay Sàll ca Mbàkke xewar boutique, maa ngi koy béggee bu baax moom it, di ko siyaare, cant ak ngërëm ñeel na ko, ànd baag Bawol Média rafet na. Ndeysaan.
Waaw, di kontaan ci Sey Diop depuis Touba Darou Khoudoss, ñu maa ngi kontaan ci moom bu baax a baax, moom tamit mi ngi teewlu émission bi, ñu ngi kontaan ci moom.
Jamono dox dangay dox jéem ànd ak moom nekkal
Xiin Baay Faal mbokki jotaay la bu ngeen am ngeen di sànd ak El Hadji Xaaj.
Sëriñ Saaliw moo aye kuy xaar mu fekk.
Waaw waaw.
Dootoo soor.
Dootoo suur ne dootoo suur.
Ki ma doon seet ba ma ko gisee laa.
Seet ba ma ko gisee laa noppaloo.
Man ki ma doon seet ba ma ko gisee.
Ma doon seet ba noppaloo.
Ni bëggatuma ma xamatuma namatuma feneen fudul fii. Feneen fudul fii.
Fii.
Sant ko war naa ma.
Kon kii kay sant ko war naa.
Kon kii kay sant ko war.
Ay ca ma ne kon kii kay sant ko war na. 88 628
19 0 19 05.
Ay ca seen émission Soxna Ndey Njaay Boo accès
Xiinu Baay Faal. ak Serigne Khadim Diagne. dinañ la dalal, defal la petit sourire, jox la ay xéewal nga dem sa yoon.
Jox ma ci rek gi.
Kon kii kay sant ko war na ma.
Kon kii kay sant ko war na ma.
Bamba.
Man ki ma doon.
Ay ca
88 628 10.
Da nga koy jël.
Asalaamaaleykum. Ah.
Ay rëcc na tubaarkàlla ngant, xam naa jafe-jafe la ci ligne bi, waaye ñu ngi koy bégee bu baax.
Waaw, di kontaan ci moom ba mën na jaaraat sax ci 5. Waaw Bamba, ma ne fii mooy Baol Média FM, lu neex lu ne fi lay amee.
Maa la ko wax de.
Te ak
Ay ca pambu foofu la daal di dëppee ay kaakaam ak ay dëbësam tubaarkàlla. Bu ko defee rek mu daal di may bàyyi ma daal di dem jëliwaat keneen, mu daal di ñëw way ba mu neex. Kañ lay doon? Ay ca mëgëy bee ma daal lay jox Baay Faal kenn mbay gëm-gëm la. Ay ca ñu déglu.
Fall kenn mbay mi ngi noonu, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ci Yàlla la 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 la
Wallaay. Nday am na ñu topp ci Facebook bi tubaarkàlla.
Ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di béggee bu baax. Facebook Baol Média bi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax ak ñi ñuy topp ci YouTube bi.
Waaw.
88
628 19 05.
Ay ca nee ko.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku daa mel ni maman Fama la.
Mama Daba Amar la.
Ah ok, maman Daba Amar, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Waa yaa ngi ci jàmm? Oh, maman Daba Amar mën na jaaraat ci 88 628 19 05. Ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax.
Moom sax Bu Baye Fall kenn bi wàccee dinaa leen jox saat bu boo xam ne da cee way mama yi.
Ah waaw, pour ñu bëggale ko mu suñu maman yëpp.
Waaw kay, mama Seyna boog, mama mère Fama Siñaan
ak mama Daba moom mu génn sànq.
Ak mbooleem mama yi rajo bi rek.
Très bien, voilà.
Ay ca billaay, ay ca ma ne ko Baye Fall kenn mbaye ngi noonu ca gëm-gëm la tubaarkàlla. Sidi Ibrahima Fall.
Xiin Baay Xiin Baay.
Ndeysaan. Ewaay. Ay ci jërëjëfati Mamadou Anne, moom it mag ñuy bàyyi xel foofee ca Mbàkke Xewar. Ay ca
Mamadou Anne ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax.
Di ko ziar lu bari.
Moom ak waa Mbàkke Xewar yëpp.
Ndeysaan.
Mam Sera Fall doo demano, Mam Sera Fall doo demano, Sidi Ibrahim Fall, Sidi Ibrahim Fall, Sidi Ibrahim Fall, Mam Sera Fall doo demano.
Wallaay.
Bamba ma béy moom xam naa ma ngay dukket de instant bii nii war naa kontaan.
Ay ca Magay beey.
Waaw, xam naa ma ngay dukket moom war naa bég de moom.
Xoolal ma ngay sedd kay, ay machine bi bang bang rek la bëri.
Lamp Baabul Murid.
Waay ndeysaan. Ay ca 88 628 Nee ko.
19 05. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Naa la soxna si.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, na nga def?
Maa ngi fi, Asel laa doon laajte.
Asel.
Asel ah.
Asel waaw.
Ñëwoon na fi ci suba de, waaye ñibbiwaat na de.
Ah.
Waaw.
Waaw, kii nag Nday Njaay la.
Ok, ci émission Baye Sall laa doon motivé.
Émission.
Baye Zal biñ dalaloon. Tey jii nii.
Ah, ci suba, waaw, jàll na ci suba.
Ay waay. Nekk leen ci jàmm.
Ah, da ngaa foogoon ne heure bi lay am ah.
Ma yaakaar léegi lay am waa.
Ma ne.
Ah, looloo tax wuyul.
Allo. Teema laa dalal yow nii ci ligne bi rek ñu toog waxtaan. Ah. Ay ca rëcc na, dama ko bëggoon a dalal rek. Comme Baye Sall jàll na ci suba.
Gis nga
moom mu gont ci ngoon gi. Am déet.
Waaw, noonu rek nga waroon a def, mais moom rëcc na, waaye ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax.
Ay ca 88
628 19 05.
Ay ca Baye Fall kenn mbay la tubaarkàlla ci gëm-gëm la 88
628 19 05.
Yóbbaale ko wala.
Allo.
Jotuta accident.
Waaw, rëcc na de mais.
Ewaay. Ay ca ma ne ko 88 628.
5.
Nee ko.
Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ku baax, maa ngi lay nuyu bu baax.
Daa mel ni moom dafa taal rajo bàyyi ko noonu.
Waaw, daa mel ni déggante bi am nay bang bang sunu diggante ak moom, waaye lu ci man di xew rek nee naa ko dem delsi du ko yàq.
Aha, bu 28 19 05 rek.
Daal di wéyal nguuram. Aha, ay.
Xalifa Moodu Mbenda Fall bàyyi Sëriñ Ablaye gore nga Fall.
Waaw waaw.
Lamp Babul Muridina, Lamp Babul Muridina.
Ay ca 88 628 19 05. Jël ko nday.
Asalaamaaleykum. Sëñ bi ñoo ngi lay.
Ñu ngi delloo si affaire.
Maam Modou Hann la.
Waaw, sëñ Modou Hann la de.
Maa ngi lay siyaare, xam nga lu ma ko xàmmee?
Ah.
Tell tell jooju may dégg.
Fu naa def.
Tell tell jooju daal laa dégg, xam ne Maam Modou Hann la.
Ah, yow da ngaa daw tell tell ji. Na ngeen def ak yitte yi.
Sant ak namm la.
Alhamdulilah. Waaw, maa ngi ci jàmm baax a baax.
Yow affaire bi yàqalu la dara, yaa ngi noonu tell tell.
Kan man?
Waaw ah.
Ñu ne dañ fee romboon di teeli teeli rek.
Romb la. Foofu place bi la.
Waaye du man de, du man de.
Wuyu ma.
Xam nga déggatoo ko.
Naa ñëw xëy si nga jox ma ci sànce yi ah.
Sànce fii de sànce wut.
Waaw, namu nañ leen bu baax.
Waaye ñoo la raw.
Ana asu moomu doon wax xale bi réer foofu?
Asu xale bi de daa mel daa am keneen koo for ku ko yóbbu la wax.
Ah, ba wàcc na fi ay numéro ak yooyu rek ki ko yóbbu.
Ah, moom kay yóbbu fi dara dara daal, yóbbu na ko xaw ma kër kan.
Ah, kër chef de quartier bi de mën na ko faa yóbbu.
Waaw.
Kër Boubacar, waaw kay, loolu am na solo.
Yéen a ngi si jàmm baax.
Ñi ngi sant bu baax te di la béggee.
Alhamdulilah, kontaan nañ ci émission bi de.
Ah, ñoo la gën a bég.
Ñoo la gën a bég.
Neex na lool de.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla gën a jàppale rek.
Amiin.
Allo.
Allo, waaw, ñoo lay dégg.
Maam Modou.
Na ngeen dafa koor gi nag.
Xanaa muy tàng nii rek saf.
Mi ngi sedd foofu.
Sedd. Fu ñu nag yow a yam rek, dañuy tëdd rek fu ne ñu watatu fa.
Est-ce que gën leen ñoo gën leen gars yi dàqaliwu leen ni?
Waaw, xanaa kilim bi laa leen rawee rek.
Daa mel ni foofu ngeen nekk ak fii bokkul de.
Ma ne.
Ah, wuyul.
Ah.
Ma ne kilim bi rek laa la rawee, kilim bi.
Kilim bi.
Waaw, kase laa la rawee de.
Waaw, moo tax ma ne la foofu ak fii bokkul. Ni ngay waxee nag moom moo tax ma xam ko.
Badou.
Ndax moom fi mu toll nii mën maa wax sax ndax sama tuñ dafa off nit ñi.
Wutal ventilateur rek.
Ventilateur du si man dara.
Badou.
Badou.
Da ngay Jërëjëf, ñoo la gën a bég bu baax.
Kontaan naa de. Mais allo.
Ayca, maa ngi lay dégg.
Ñu nga xam ne ñu ngi koy may sëñ Mbaye Sall nag, Mbaye Sall mi doon woote léegi naan day naan xaw ngeen koo jàpp ci kii.
Waaw, Mbaye Sall sa xarit, sa doomu ndey, sa lépp.
Mbaye Sall, waaw.
Waaw.
Waaw, baax na, jàmm ak sama dañ doon siyaare rek.
Ah, doo ko may sa tuut tànk yi. Sa boy yi lay jàppale. Ma ne sa xale yi ñoom maamu nag Ah.
booy ma dàq. Booy ñoom ñëpp dàq nañ ma.
Badou.
Badou ñoom ñooy xëy
Maa ngi Maamun, maa ngi Maamun, maa ngi Maamun rek a fi nekk.
Badou.
Waaw, maa ngi Maamun.
Kon koor gee tax dañ ko munta engagé.
Ñoom ñëpp ñoo ma dàq fi mu toll nii, Baye Aas ak Babacar ak Daam ak xeet yëpp dem nañ.
Ndeysaan, yéeme na de, danoo woori.
Ay, ñoo fi des.
Ah waaw, dana gën a xéewale de.
Baax na, jàmm ak xéwal rek.
Ndeysaan, jërëjëf waay.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Ayca, maam Modou Anne la doon ñu wooye foofu ca Mbàkke Xewar jàmm gën.
Ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax.
ca boori Kër sëñ Moustapha Bassirou borom taar baak mbég ma.
Ñu ngi kontaan ci moom bu baax, di rafetlu tamit ànd bi mu ànd ak rajo Bawol Média FM 97.1. Serigne Saliou Faye maa ngi koy ziar bu baax ak Cheikhouna Diallo, ñoom ay taalibe sëñ Seexum sëñ Saliou lañ, maa leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay.
Ayca.
88 628 19 05.
Yóbbaale ko.
Asalaamaaleykum. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo bu baax.
Tur bi ak foo ñuy woowee?
Xaadim Mariana.
Ah, sëñ Xaadim, na nga def?
Maa ngi lay ziar bu baax, naka coono yi?
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ba yéen a ngi am jàmm bu baax.
Ñi ngi am jàmm baax kañ.
Sama soxna ne nga xanaa daa ragal koor. Moo tax tey dégg ñu baatam.
Man ñeme koor rek laa def, sëñ Xaadim.
Ah déet, tey dégg ma sa baat de.
Yow de xam nga ne ni may waxee nii sax daaw ma ko waxee.
Bamba tey daa sawar de.
Daa am àll bay bal dama daa ñëw tey.
Tey Njaase bi ma ubbee moo ma yëngal quoi.
Ah waaw.
Moo taxit de.
Yëngu naa de.
Maa ngi am jàmm ak taw, maa ngi leen di bëggee wér de.
Waaw, ñu ngi delloo bëggee bu baax.
Di leen sama saa yu ne wax dëgg yàlla.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di kontaan ci saa yu ne.
Bég nañ de sëñ.
Di leen ñaanal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ci baaxu Sëriñ Saliou. Ci Pape Gueye mi daal di incha allah.
Pape Gueye mi daal di ah.
Incha allah.
Waaw, dana ñëw. Teema la cee ñamal tuuti nga dégg kon.
Waaw, man bisimilah.
Pape Gueye bi. Boobu la.
Waaw.
Ay ca kon xam naa buñ duggee Kaolack ba génn rek ma jox la ko, dégg nga.
Léegi.
Ay ca.
Incha allah waa.
Ay ca.
Aha, ñi ngi kontaan ci moom bu baax, moom sëñ Xaadim. Ñi ngi kontaan ci moom bu baax a baax. Bamba, am na ñaari nit yu fi sàkk woon Mouhamed Niang, nga bàyyiwaale leen xel incha allah ci kanam tuuti bi dee jàppale na nga may leen ko.
Tey lépp a jàppandi ci man, dama koo waaj, déggoo li ma la wax. Boo koy tudd rek ma koy teg tey.
Déedéet kay.
Koy tudd rek ma koy teg.
Si Bamba tey dafa daanu de.
Léegi nag dañuy dugg Kaolack.
Nabu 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 nabu, defal attention, Bamba tey dafa tàng de.
Jër kay. Damaa bëgg a dugg Kaolack seeti waa Kër Baay Ñas yi te ñëw ci 88 628 Nee ko asalaamu.
19 05. Asalaamaaleykum. Na nga def?
Waaw, maa ngi fi rek. Ma ne numéro bi jàllagul, numéro bi maa wootoon léegi pour soxla numéro ma ne.
Ah, numéro Seydina Ousmane.
Numéro Seydina Ousmane.
Waaw, numéro Seydina Ousmane, waaw.
Wax nga dëgg de.
Wax nga dëgg.
Mi ngi koy andi nii, jox ma ko ma jox la ko. Ayca.
Yaa ngi teewlu, mi ngi koy indi nii léegi mu jox la ko.
Waaw, baax na waaw.
Ayca, ñu ngi jéggalu bu baax. Xam naa mi ngi lay dégg sax. Ayca.
Ousmane, waaw.
Waaw, Seydina Ousmane bu ñëwee rek xam naa numéro am dama ko jut, damaa xaw a sori sax, am naa ko sama téléphone waaye fi mu ne daf maa xaw a kii. Bu ko defee rek 88 628 19 05. Comme oto dafa jafe te Kaolack laa bëgg a dem, xaw ma nag nu may def ba dugg fa.
Dañuy jël hélico rek wala dañoo tere tamit hélico yi daw.
Waaw, nañ jéem a dox rek ba keroog ñuy àgg.
Wala jeex na. 88 628 19 05.
Yóbbaale ko.
Asalaamaaleykum. Allo.
Ku baax. Ay ca déggante bi xam naa des na.
Mais mën na defaat 88 628 19 05.
Ay ca ñu dem Kaolack.
Baay Cerno Alassane Sufiyanke baay la, Baay Cerno Alassane Sufiyanke baay, Baay Cerno Alassane Sufiyanke baay la, Baay Cerno Alassane.
Ay ca noonu lay demee Mamadi Ndiaye.
Baay la, baay xas bibi.
Moom la ñu àndal noonu tubaarikàlla.
Waaw, maa ngi dem ba fii nii tableau caabi di ziar ñoom yaa Ndey lay Rama Thiam, maa ngi leen di ziar bu baax, Moudou Mbaye Samba, yéen ñëpp maa ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di rafetlu tamit ànd bi ngeen ànd ak Bawol Média FM 97.1.
Modou Bale maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziare.
Borom juróom-ñaari poto ah.
Ayca. Ayca. May yéen.
Xiin bay xiin bay mbokki jotaay la bu ngeen am ngeen di sànd ak El Hadji Khadim Diagne.
Nee naa la Kaolack laa dem de, direction Kaolack. Billaahi.
Waa Bamba, numéro Seydina Ousmane bi mi ngi nii, man gis nga mën naa ko jox.
Waaw, jox ko ko, waaw, jox ko direct.
Waa sëñ bi, yow mi doon woote di laak di sàkku numéro Seydina Ousmane, mën nga jël 77 la 861 53 25.
Baamtu ko.
77 77 861 53 25. 77 861 53 27. Soo ko woowee incha allah di nga ko jot.
Ay mayen. Waaw waaw.
Bamba nga foog ne amul ku nekk ca roq ba di am nu muy def, damay fañ a tudd tur wi nag.
Moodu lépp bii rek la bëgg.
La ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha. Cerno Alassane mi bay la.
Muyén Lii moom mujj na neex di.
Waaw, lii kañ daa mujjee neex moom.
Waaw.
Kër bii rek nabu looy toog, nabu doo jóg.
Cerno Alassane jëmmi bay la, Cerno Alassane bunta bay la, Cerno Alassane géeju bay la, Cerno Alassane leeru bay la, la ilaha, la ilaha, Jeng Sala bay la ilaha, Jeng Sala bay la, la ilaha, Jeng Sala bay la ilaha, Jeng Sala bay la, la ilaha. La ilaha, Baay Modou Gueye la ilaha, Baay Daouda Diallo la ilaha, Baay Am Baay la ilaha, Baay Babacar la ilaha, Baay Demba Sy la ilaha, Maam Ibra Fall la ilaha, Baay Wilani Baay la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, Baay Dudu la ilaha, la ilaha, la ilaha, Baay Cerno Alassane waayu bay la, Cerno Alassane buntu bay la, Cerno Alassane géeju bay la, Cerno Bay la, Cerno Alassane bunta bay la, Cerno Alassane waayu bay la, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la
Moodu dikkal dikkal dikkal. Ay ca Mamadi Ndiaye la, waa kër Baye Niass.
La ilaha.
Ah, studio bi de moom sànq moom tarkal la Bamba reena ba bëgg dee toj na.
Moom kay mujj na neex. Ay ca Mamadi Ndiaye la woon, waa kër Baye Niass, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jaajëfal, naan ko son bi am na solo.
Waa di ci ziar soppey Baye Niass yëpp, di kontaan ci ñoom bu baax a baax. Ba tey mbokk yi, ñu ngi leen di xaar ci 88 628 19 05. Sey Diop, maa ngi lay ziar bu baax. Sey Sey Maam Jaara, fàttewuma leen. Kumba Sey, maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Jaxate Njaay magu jàmbur, maa ngi lay jox sa wàccuwaay lu baree bari. 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Pape Gueye Midadi.
Yërmandeem ji munu baaxee, munu baaxee Cheikh Béthio mi di yërmandeem ji munu baaxee, Cheikh Béthio mi di yërmandeem ji munu baaxee.
Ayca.
Cheikh Béthio mi ci yërmandeem kii la ñu baaxee. Waaw, kooku daa mel ni Mouhamed la, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moom xam naa da doon nelaw moom. Nelaw na.
Nelaw ba ñëw bëgg ñoom mbolli mbolli dañu rey.
Jébaloo ci moom am ngërëm.
Ay ca noonu lay demee émission Xiinu Baye Fall ci Bawol Média FM, 17h jàpp 19h. Nan Ndeye Ndiaye.
Waaw, fii ci Bawol Média FM 97.1.
Nga daal di koy mën a jël ci
88 05.
Bu ma ne la jël ko, loo koy wax?
Asalaamaaleykum. Ñu ngi la koy delloo bu baax a baax.
Maa am ngeen jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. Yow nag ba am nga jàmm?
Sant sëriñ bu baax kay.
Alhamdulilah. Woowe.
Def tur bi waaye man Baye Sall Diop rek laay ñaan de.
Baye Sall Diop.
Baye Sall Diop.
Xaadim.
Moom rek nga bëgg?
Waaw, Baye Sall Diop rek laa bëgg de.
Ban morceau nga ci bëgg wala yow moom bu ñëw rek baax na?
Man Baye Sall moo ma jox bëgg naa, waaye bi mooy Sëñ Saliou moo ma gën a neex.
Ah, bi mooy sëñ Saliou.
Waaw, ndax man Sëñ Saliou dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Dëgg de. Laa ilaha illallah.
Jaajëf.
Yow de dinañ la ko seetal moom.
Déet, bul demagun.
Maa ngi koy xaar léegi.
Koo koy may?
Di ko may képp kuy bëgg Baye Sall.
Baye Sall, sëñ Saliou bi de sori na ma, waaye Baye Cheikh Fatima ngi nii.
Ah, kooku mooy sama wasila.
Sama waasi.
Ay ja.
Boobu rek laay wër.
Bii rek ngay wër.
May ko ko, kooku mooy sama wasila.
Wuy ma, baal ma ñamalaal la ci nga wax ma ñi ngi koy may.
Tey lii.
Ndeysaan.
Di ko may sama gannaaw yëpp.
Ndeysaan.
Aha.
Laay.
Na nga dukket dégg nga, ah, na nga dukket de.
Ne ko bu Pape Gueye bi wàccee rek ma jox ko ko.
Commencé nga bu yàgg.
Ma ne.
Commencé naa bu yàgg.
Dama la ci doon
la fi nekkee, dukkat kese la fi nekkee.
Waaw, wuyul
léegi muy dem rek.
Ma ne.
Ah.
Su Pape Gueye mi daal di wàccee rek moom laa lay jox, dégg nga.
Waaw, baax na, maa ngi koy xaar.
Waaw, incha allah, waaw, ci kanam. Nee na dukke rek la fi nekkee, kon kooku moom dèjà bañ commencé ba tey toogut.
Waaw, tey moom nee naa la lu waay laaj rek damaa jege tey.
Yow tey moom da ngaa pare moom.
Mbàkke du seetaan Cheikh Béthio sampam bi seytaane di reetaan Béthio sampam bi seytaane di reetaan defar de mën naa yomb lool Mbàkke jërëjëfati waaye defar nit jafe na lool Ndaw ñaa ngi nii sang bi duggal ci réew mi.
Mbàkke jërëjëfati. Ndeysaan. Ay ca Pape Gueye mi daal di la mbokk mi jaar fi daat koy laaj, maa ngi koy béggee bu baax di ko ziar.
Waaw, di ci ziar Moustapha, di ci ziar Moustapha depuis Jannatu, moom nag cantaagun la. Maa ngi koy ziar bu baax a baax di kontaan ci moom.
Ndeysaan.
Defar ci ndaw ñi way mënu koo seere.
War.
En tout cas daal doon nañ ko fecc loo, mais xam naa koor gee ko jàpp.
Kunu naa canta.
Ndeysaan.
Xuloo toppewuloo defar ci ndaw ñi way mënu koo seere. Def na ci ñun yar, def na ci ñun taalibe. Defar ci ndaw ñi way mënu koo seere. Def na ci ñun yar, def na ci ñun taalibe. Defar ci ndaw ñi way mënu koo seere. Yaa nu jagal cun jagal sunu kër yi. Yaa nu tere toltolaani bay xaaraame. Yaa nu jagal cun jagal sunu kër yi. Yaa nu tere toltolaani bay xaaraame. Yaa nu teral cun ba nuy teralaate. Yaa nu tere toltolaani.
Ndeysaan.
Yaa nu defar cun ba ku nu gis weg noo.
Waaw waaw.
Yaa nu tere toltolaani bay xaaraame. Yaa nu sagal cun.
Xam naa sëñ Xaadim ne daa mel ni sëñ Xaadim de.
Waaw.
Xam naa xolam a ngi féex kon kontaan na.
Pape Gueye bi waaw waaw.
May nga nu ay kër.
Ay ci jërëjëfati Sëriñ Fallou Thiam Touba Xayra 2, sama xarit boobu maa ngi koy béggee bu baax, jàngkatu xasida ma ngay wéttalikoo jataay baaka bàyyi xel.
Def nga nu ay
Ànd ak Bawol Média ci 80
17.1. Ñi ngi ziar tamit waa jàng bu baax a baax, képp koo xamante ne si ne yaa ngi ci biir groupe boobu rek, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay lu baree bari, di kontaan ci ñoom ñëpp nag.
Mbokk yi.
Ba tey mën nañ jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Pape Gueye mi daal di.
Xasida sëriñ bi.
Ay ca 88
628 19 05.
Nee ko.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna Ndeye.
Waaw, Fatou Samb, maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Maa ngi kontaan ci yow bu baax, ani waa kër gi ñëpp?
Ñëpp ngi fi, ñoo ngi kontaan ci yow rek.
Fat Samb de am na jom moom.
Ndeysaan, wuyul Bamba.
Ah, lu mu wax noonu?
Ma ne Fat Samb de am na jom moom, day topp jataay bi.
Waaw, moom da koy déglu de.
Waaw, sëñ Xaadim, maa ngi lay ziar.
Delloo siyaar bu wér.
Émission bi maa ngi koy kontaan, chaque jour maa ngi koy déglu.
Waaw, loolu de moom leer na moom.
Yéen a ngi am jàmm bu baax a baax.
Ñi ngi sant bu baax kañ, alhamdulilah.
Naka koor gi nag, ba tàngu ko?
Koor gi ah tane na de, fii de xaw naa tane tuuti rek.
Yéen a ngi am jàmm bu baax.
Ñi ngi am jàmm bu baax a baax, ani yaa Bintu?
Ma yaay mi ngi fi, dama leen doon siyaar rek.
Ah jërëjëf waay, kontaan nañ torop, nuyul ñu ñëpp waay.
Maa leen gën a bég, nuyul ma sëñ Xaadim moom.
Waaw, mi ngi lay dégg.
Ayca Fat Samb, nuyu naa la bu baax, yow fidèle auditrice nga.
Waaw.
Ayca Fat Samb, fu mu ñuy woowee, guyu sew wala guyu dijj?
Non, guy sew lay wootee.
Ah.
Ñi ngi kontaan ci moom bu baax di kontaan ci Waaw, guy sew daal en tout cas.
Guy ya fa nekk yëpp a sew wala? Amul bu dijj sax?
Non.
Guyu sew kay.
Ñi ngi leen di ziar bu baax, di kontaan ci ñoom ñëpp.
Aha, ayca kon ñu daal di dem seeti Baye Sall Diop.
Waa Baye Sall Diop.
Xiin Baye Fall, Xiin Baye Fall, mbokki jotaay la bu ngeen am ngeen di sànd ak El Hadji Khadim Diagne.
Bawol Média FM, Bawol Média FM.
Ndeysaan. Ay ci mbokk mi jaar fi doon ko laaj Baye Sall Diop, ma ne ko Baye Sall Diop a ngi noonu, Baye Cheikh Fatima.
Dukkal rek laa fi nekkee, kon continuer, Baye Sall Diop a ngi noonu.
Yàlla bu mu sol caaya sax nag.
Waa gis nga, kon dem rek.
Ay ci maa ngi ànd ak Serigne Mor Diop ci Facebook bi, moom it muy bàyyi xel di wéttalikoo jataay bi, maa ngi koy béggee bu baax di ko siyaare ak sëriñ barkal, am na solo.
88 628 19 05.
Ay ci ñu xaaraat ko ci
88 628 19 05.
Ay ca.
Nga Yàlla doy nga jaam sunu wasila nga.
Jërëjëfati Serigne Cheikh Ndiaye ji, moom it day bàyyi xel émission bi. Saliou Seck da koy bàyyi xel, Serigne Mbacke Lo maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Ayca.
Waaw, képp koo xam ne nii jamono jii rek ñu ngi ñuy topp ci Facebook bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Assane Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, ji li fàttewuma la, maam góor Cheikh Kala, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci yéen ñëpp.
Ayca, maam Jaara Diop maa ngi koy béggee bu baax di ko ziare, moom it ma ngay bàyyi xel jataay ba, mag ñuy bàyyi xel foofee ci jàmm gën Mbàkke ba war route de Kayal. Xadi Caam Umul Xuraa Touba maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko jaajëfal. Ayca, mbooleem ku ko kal ci 97.1 rek, maam Jaara Diop bégge naa la bu baax. Soxna Faat Samb mi nga xam ne dafa génn léegi, moom it maa ngi koy ziare bu wér a wér a wér.
Di kontaan ci moom bu baax a baax, maam Jaara Diop ñu ngi koy ziar baax di ko jox wàccuwaayam.
Ayca, kon ñu xool Baye Sall Diop.
Borom Daaru sama baax sunu wasila borom ndigal borom saamu faal borom ndigal faal doy nga Yàlla doy nga jaam jaanu xetale Cheikh Modou Fallou laaya baaxe
Sunu wasila.
Waaw Bamba, après Baye Sall Diop, après Baye Sall Diop xanaa di nga indi yaa Mouhamed Niang. Tey moom moo mënoon indi Mouhamed Niang, sagul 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 moom beneen affaire la. Boo ko mënoon wër, waaw, sagul boobu beneen affaire la. 88 628 19 05.
Loolu du dara, nee naa la tey damaa xiir, bu waay laaj dama koy indi yóbbaale ko ba noppi.
Asalaamaaleykum.
Moom laay xaar rek, mi ngi dem de, maa ngi fecc, maa ngi fecc, mi ngi dem, na Baye Sall dem bu ko dagg.
Yow kay Du ko dagg mukk, mi ngi dem, mi ngi continuer.
Du ma ko dindi. Wa ayca, ku baax.
Waaw.
Waaw.
Na dem, na Baye Sall dem, bu ko dagg.
Day dem a dem, déggoo lii.
Moom
Yow kay instant bi yaa ngi dem, ci biir dem gi sax ci ngay waxee, moo tax ñu xam ne yaa ngi dem.
Waaw.
Macha Allah, am na solo de.
Kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Borom maa ngi dem, moom tamit mi ngi dem, xam naa.
Nee na buñ ko dagg.
Yàlla doy nga, doy nga Yàlla doy nga jaam ña nun de yaa nu dimbale sunu wasila nga Sëriñ Daam Jaana danga baax Sëriñ Daam Jaana danga baax Sëriñ Daam Jaana danga baax
Sunu wasila Sunu wasila Sunu wasila
Yàlla Yàlla dolli leer sunu wasila Sëriñ Xaadim Jaana danga baax Sëriñ Xaadim Jaana danga baax
Sunu wasila Sunu wasila Da ngaa bëgg ñu taalal la Moustapha Basir.
Yàlla Yàlla bàyyi wasila. Doy na Yàlla doy na jaam doy nga Yàlla doy nga jaam.
Ay ca 88
628 19. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui, na nga def? Allo. Ah, nee na Fees Baol Média daal di des Bamba, comme ni nga ko waxee sànq, ma maye góoba bi ma la doon wax de.
Ay ca rëcc na. Ay ca dana ñëw.
Ñëw,
Baaru galaas buñ sotti suukar.
Waaw, xam nga damaa xëy si ci suba. Am ku ma ko wax, sama xel dem ci automatiquement nag ma reetaan. Ma ne dinaa ko sàkkuwaat ci Bamba muy ñaari yoon.
Loolu du dara, nee naa ko baaru galaas buñ sotti suukar, mag moo ko ñamal dootu ko yàbbi.
Muy tàqamtiku.
Wallaay ndeysaan.
Comme que mag ñi ñooy tàqamtiku xale yi.
Ay gàtt waay, ay mbiram gàtt baye boo ma ñëw rek de.
Nabu Nabu jotu ko.
ñoddil sees bi. Wallaay ndeysaan, noonu lay demee, ambiance lay doon.
Baye Sall Diop bi mu dem ci kaw.
Ay ca fem.
Sunu wasila Borom Tuuba kër Rijaal sunu wasila
Bayu Seex Fatima sunu wasila.
Borom Tuuba kër Rijaal sunu wasila.
Média FM 97.
Ay ca ma ne ko bàyyi Cheikh Fatima sunu wasila ngi ne 88 628 19 05. Asalaamaaleykum.
Na dem, na dem, na dem, na dem, na dem.
Non, crédit beneen affaire la Bamba.
Na dem, na dem, na dem.
Baye Sall Diop bi mu dem.
Na dem.
Bi du taxaw, du taxaw, ma ne kay déglu rek, du taxaw, xolal lii.
Na dem, na dem.
Sunu wasila.
Waaw Bamba.
Wuyu ma.
Bamba, arrêté lii waaye.
Wuyu ma.
Arrêté ko.
Waaw, rëcc na, nee na fees na mes, bàyyi maak fréquence bi 97.1.
Xale da nga ko waroon arrêté foo tegatee Baye Sall boobu na dem, na dem, na dem, na dem.
Noonu lay demee 88
628 19 05.
Ay ca daat koy jël yóbbaale ko.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ku baax, yaa ngi ci jàmm? Ay ca déggante bi des na sama diggante ak moom tubaarkàlla.
Mais nag mën na defaat 88 628 19.
Ay ca mu mel ni mbokk yi jëkk a dugg dafee jaar. Daal di laajoon Njaase.
Njaase.
Andi sagol bi Mouhamed Niang. Waaye yóbbaale 88
628 19 05.
Nee ko.
Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Ayca.
Xam naa déggante bi moo xaw a des.
Waaw, mi ngi ci biir mais dégguñu, mais day na dem ñëwaat rek du ko yàq.
Na defaat 88 628 19 05.
Ayca ñu xool Njaase mu ñëwaat comme Mbay Sall dafay jaaroon laajoon ko. Ñu joxaat ko ko rek ndax moom la ñu tijjee woon.
Waaw, parce que moom nee na moom tamit mi ngi doon dem bu baax a baax. Kon nag Mbay.
Demal, Njaase ngi noonu.
Waaw.
Ayca tubaarkàlla, noonu lay demee saa su ne. Maa ngi ko caa bégee bu baax, di ko ziar, di ko jaajëfal, di ko delloo njukkal, di ko sargal moom Serigne Fallou Thiam xasaay Touba Xayra 2. Waaw waaw. Ayca ma ne ko 88 lay doon.
628 19 05.
Bawol Média FM. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi ñu ngi lay ziar.
Ñoo lay ziar Baye Sall, na dem na dem na dem.
Waaw sëñ bi xoolal après dinañ ko indiwaat. Wuy Bamba, wuy Bamba.
Damay dem jël Njaase, jël Mouhamed Niang, andi laa la beneen Baye Sall Diop bu dàq bi.
Waaw, mu dema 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 dem ci kaw.
Wuy ma yow koo koy may nag.
Di ko may ñëpp, sama gaay yëpp ñu bëgg Baye Sall.
Baadu.
Waaw, ca kaw rek, ca kaw Baye Sall ca kaw.
Ndeysaan, ay ca kon Baye Sall Diop ca kaw rek.
Ca kaw.
Waaw, ci kanam tuuti xaalim dina la ko indilaat.
Waaw. Ay ca kon nee na Baye Sall Diop bi na. Waaw, noonu lay demee de. Ay ca Njaase la ñu àndaloon ba léegi muy doxal.
Ila la wowoy Cheikh Ibra Fall yaay jàmbaare.
Illallah. Ndeysaan.
Cheikh Ibra Fall.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM 95.
Ay ca ma ne ko 88 628 Nee ko.
19 05. Asalaamaaleykum.
Ah, am nay bang bang de.
Nee na fes Baol Média des comme ni nga ko waxee, mais nag mën na defaat 88 628 19 05.
Ay ca.
Cheikh Ibra Fall yaay jàmbaare.
La ilaha illallah.
Yaay jàmbaare.
Eh waay yaay jàmbaare.
Yow yaay jàmbaare.
Ay ca ma ne ko Bawol Média ñooy jàmbaar tubaarkàlla 88 628 Nday nee ko.
19 05. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Na ngeen def?
Ñooy sant bu baax a baax.
Ñoo ngi ci jàmm baax.
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. Tur bi ak foo ñuy woowee?
Tur bi noo ngeen leb, damay leb tur bi.
Ah, da ngay leb tur, mais foo ñuy woowee? Ah, Touba ngay woote. Ah waaw.
Waaw, Touba Jéemul, Touba Jéemul.
Ah, Touba Jéemul.
Waaw.
Ani waa foofu?
Ci jàmm, ñu ngi ci jàmm baax kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Jéemul fan la nekk?
Jéemul mooy gaar Daaru.
Ah, boori gaaraasu Daaru.
Waaw, gaar Daaru Moxti, gaar Daaru Moxti.
Ah, gaaraas Daaru Moxti ca boo paasee Madiana jëm ca kaw.
Waaw waaw, bu dee boo paasee, waaw côté boobu, waaw côté boobu la, waaw côté boobu.
Ah, côté boobu.
Madiana bi waaw.
Waaw, côté boobu la waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di baa mi ngi fay leer.
Ah ah.
Baa mi ngi leer di neex foofu.
Waaw, mi ngi neex kay.
Ndeysaan, waaye waroon nga ñoo wax tur wi nag, li nga fi wax nii neex ba dee nga bëgg a leb tur wi.
Waaw.
Sëriñ Fall, Sëriñ Fall, Sëriñ Fall.
Waaw yow bàyyi mbeen.
Ah, en tant que bàyyi mbeen nga ñu koy nëbb, doo ñu wax sa tur bi, dañ ci bëgg a xéewlu barkeelu ci.
Ah waaw, xam nga dëgg kay.
Yow xam nga ne kenn du la ko lebal, bàyyi mbeen rek.
Ndeysaan.
Ah.
Waaw, loolu dafa
Léegi kii laa bëggoon ngeen tey ma ko, woy Sëriñ Fall Mbacke sama turando.
Wayu Sëñ Fall.
Sëriñ Fallu.
Waaw waaw.
Su ma boo ci am dina la neex.
Waaw, boo ci am rek dina ma neex.
Diglul bii ba xam.
Baayu mbeen borom
Jërëjëf waay.
Waaw waaw.
Maa ngi déglu woon léegi nga.
Ndeysaan, jërëjëf.
Maa ngi jërëjëf waay.
Waaw, ñoo ko bokk, jërëjëf.
Tubaarkàlla, bu mu ci am dana ko neex. Ay ci jamono ji 18 heures moo jot ba bootal 16 minute ci sunu studio wala studio Baye Modou Diop tubaarkàlla. Ay ca moom ñamal ko ci Baye Mbeen bi tuuti te eggaleeg Njaase ah.
Waaw waaw waaw.
Xam naa moom boo ko woowee.
Ay ca noonu lay demee. Ay ca koo koy jox yow?
Waaw, di ci ziar ki nga xamante ne si ni moom moo di Mame Diarra Sey ak Mbaaxe Sey, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Mère Ndioletaay fàttewuñ ko, 88 628 19 05.
Nday nee ko. Ayca rëcc na.
Nee na fees Waaw, rëcc, mais mën na jaaraat rek ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Ayca 88 628 19 05 la.
Kari baay njëgatil ma ca baax yaa.
Ayca njaase la de.
Yee man waay naa
Laa ilaaha illallah.
Baay baay fallu.
Ayca nday 88 628 Bawal Média FM, asalaamaaleykum.
19 05.
Wàññil ma rajo bi tuuti. Wàññil rajo bi ñu déggante mu neex. Mbokk mi, allo. Ay ca rëcc na ndeysaan, tubaarkàlla, xam naa yéen a jee bari.
Ndeysaan.
Ba tax na muy déglu rajo bi di woote.
Mais nag mën na defaat 88 628 19 05, ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax.
Cheikh Ibra Fall moo la mooy.
88 628 19 05.
Yóbbaale ko.
Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam wa
Ci na tubaarkàlla ñu ngi jaare.
Di kontaan ci moom, mais mën na defaat 4 19 05. Bamba tey moom et demi et libéré ndànk ma daal di.
Waaw, num la neexee rek.
Waaw waaw.
Ay ca 88 628 Ay ca mbokk mi, salaamaaleykum.
19 05.
Asalaamaaleykum. Ah, maa ngi koy dégg mais kàddu gi moo suufe. Naka yitte yi?
Ah.
Xam naa daa takk ay écouteur wala di doon, maa ngi koy bégee bu baax di ko siyaare.
88 628 19 05.
Ay ca nday ne oh rëcc na.
Na.
Ay ca ñu mën a jaaraat foofu ba léegi rek.
Ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Ay ca.
Ngi daw si leen.
Xiin bay xiin bay.
Ay ca 88
628 19 05.
Yóbbaale ko nday.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ.
Maa ngi xaar bu baax Baye Sall Diop laay xaaraat fi ma tëdd de.
Ñu ngi la koy andil.
Mi ngi ñëw.
Moom laay xaar rek.
Ki de bàyyeegut, mi ngi ñëwaat léegi.
Bu ñëwee rek ma jógaat de, bu ñëwee rek ma jógaat mu dem ca kaw a kaw.
Waaw, maa ngi ciy ñëw léegi.
Loolu du dara, mi ngi ñëwaat léegi nii, Bamba ngi ñëwaat léegi ci yow.
Moom rek laa xaar.
Jeex na.
Waaw, mi ngi ñëw.
Ay ci ñu ngi koy jaajëfal bu baax, nee na Baye Sall Diop lay xaar. Kii bëgg na Baye Sall Diop ah.
Bëgg na ko lool, borom na dem na dem na dem rek.
Ibrahima Fall.
Ay noonu lay demee, xam naa damaa waroon a andi.
Mohamed Niang.
Mohamed Niang, Mohamed Niang VIP la yow sëñ bi.
Mohamed Niang.
Nan ko bàyyi noonu mu toog ba ci kanam.
Badou.
Fallou Lam ñëwal wayal waa jooju génn sëñ Fallou.
Waaw, sëñ Fallou, waaw.
Sëñ Fallou mooy way sëñ Fallou. Fallou Lam ah.
Fallou Lam waaw. 88 628 19 05.
Yóbbaale ko.
Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Maaleykum salaam, man la sëñ Fall Malisa di gisaguma sama yi de.
Mi ngi nii ma la jox.
Mi ngi nii. Waaw, mi ngi.
Ci suufam
Ba kontaan nga.
Waaw, kontaan nañ kay ci tàmbali bi.
Ndeysaan, jërëjëf, ñoo ko bokk.
Ayca.
Waaw.
Fallou.
Jërëjëf, waaw Fallou waaw.
Muy si la waaw mooy borom ni leen.
Ndeysaan.
Wala. Waaw, ku ñaan mu may la.
Wallaay.
Yëf yi moo ko moom mooy bàyyu mbeen.
Ndeysaan.
Borom ni leen.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM 97.1.
Borom dinde nday, nee naa la son yi ma lay jox kenn doo ko dégg fenn.
Wax naa la loolu amul fenn, fii rek nga ko mën a teeloo ci xiinu Baye Fall ak Serigne Khadim rek. Moom mooy jël taam.
Bii démb lañ ma ko yónnee, borom moo ma ko yónnee.
Ah, borom moo la ko yónnee.
Duggagut YouTube, duggagut fenn nag, bu ci kenn jéem di buuxante na.
Non, ku ko bëgg sax na jaar ci yow ba pare d'abord.
Waaw, lu bees sàq la mu way ci sëñ Fall.
Sëñ Fallu nge.
Ndeysaan.
Fallu mooy ngëneel bëgg naa la.
Waaw waaw.
Baayu Seexu Mey baayu Afiya.
Ndeysaan, sama xel daal di daj Fallou Galas Thiam Touba xëy ci moom la jaare lii ba ma jot ci. Ndeysaan.
Way na nag ku mat a way parce que bàyyi mbeen gala Serigne Fallou. Borom ki nga xam ne ni moom moo di faj soxlay a jaam yi.
Ay ca jël ko.
88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Ku baax.
Ndeysaan, xam naa dafa takk ay écouteur wala dégg-dégg bi rek moo jotut a jàppante suñ digganteek moom. Mais ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax am na yéene dugg ci jataay bi.
Waaw, ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax. 88 628 19 05.
Fallou Lam.
Bawol Média FM. Bawol Média
Abdou Karim Mbacké borom Makarim moo gaaw ci soxla gaaye.
Ndeysaan.
Sëñ Fallu nge.
E waay Samba.
Ay waay Sëñ Fallu lay waayanto.
Konto.
Bayu mbeen waayanto.
Ngeen am ngeen di si ànd ak El Hadji Khadim Diagne.
Bayu Seex Moodu Buso borom xayra lay waayanto.
Sëñ Fallu lay doxanto.
Xayra moom lay waayanto.
Sëñ Fallu doxanto.
Ay waay ñi naan ko galas. Ñi naan baay Alaaji Fallu. Man ma naan, man ma naan ko waay.
E waay Samba.
Baayu Mbeen.
Galasoo baayu Mbeen.
Sëñ Fallu loo man baayu Mbeen sama sëriñ
Sëñ Fallu loo man baayu Mbeen sama sëriñ.
88 628 19 05.
Waaye lii neex na kat. Yóbbaale ko.
Salaamaaleykum.
Ndeye Ndiaye.
Waaw sëñ bi.
Maa lay ziara.
Ki daa mel ni juróom-ñaari poto la de. Baat bi kañ xàmmee naa ko.
Modou Bale.
Juróom-ñaari poto, juróom-ñaari soorool.
Maa la ko wax de.
Waaw gis nga
Mais yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm baax di kontaan ci yow, ñu ngi lay namu.
Waaye gis nga fii la rawee kay, naka mu?
Waaw ça va, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Modou borom domadaa bi.
Aka neex, neex na de.
Aka neex, daa ñëw ci sindi di moo tax Yaasin waxaa dama daa.
Xaalis di nga tax nag nit ñi di jàngi ji sindi di. Ñu ngi am jàmm bu baax a baax.
Maa leen di ziar, maa doon envoyé vocal léegi nii sax xaalis.
Ah booba de xam naa téléphone bee xaw a sori rek ne ci poos bi.
Nekk ci ay bang bang.
Ci bang bangi poos bi laa ko dugal.
Yéen a ngi mboll mbolli de.
Waaw ñu ngi mbolli mbolli mos.
Waaye yow Modou Bale, yow da ngaa jël ci affaire yi ah.
Waaw jël naa ci kay, instant yi kay yàqu naa. Instant yi yàqu naa ci mboll mbolli de.
Modou.
Bamba de ku ñëw ci kër gi rek mu tibbal la nga yóbbu.
Di ngeen fay droit d'auteur de.
Moo tax siiw na.
Ah déet ngay wax.
Mboll mboll ji moom dama ko protéger BSDA, da ngeen di fay de.
Non, xam naa ku la pirate moom il faut nga yóbbu ko ci yoon.
Waaw.
Mais gars yi moom ñu lay piraté métti na moom.
Waaw moom kay dafa siiw moom mbollu mbolli.
Xam naa ma ngay mbolli mbolli moom it caru xam nga.
Barki dem maa ko jommal bàyyaas, barki dem maa ko jommal. Naan ay xaar ay ma naan xaali ba xaw ma xaali jomba xaw ma nu mu ko waxee bàyyi noonu.
Waaw.
Ma ne ko ma sa ginaar de.
Bu baax nag. Ay ca rëcc na moom Modou Bale tubaarkàlla.
Am bu baax a baax a baax di rafetlu tamit ànd bi ak rajo Bawol Média FM 97.1. Waa fan su club Bawol Média yëpp ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar. 88 628 19 05.
Ay ca ñu yóbbaale ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi ñu ngi lay ziar.
Bëgg Fall numéro 1.
Ah yow yaa bëgg.
Baye Cheikh Gueye.
Bëgg Fall numéro 1.
Ma ne. Bëgg Fallu.
Sëñ bi.
Ma ne daa am ku ne ci rajo bi koo xam ne mooy numéro 1, jéem a la jël 2 bi rek.
Sëñ Fall borom dindi di def di dindi.
Waaw, numéro 2.
Ku réer mu def la lan?
Numéro ku réer mu gindi.
Daal lay xamal lan?
Man ginnaawam man kanamam.
Déedéet.
Maa la ko wax de.
Numéro 1 jëlee ñeeg Diop.
2 yaa waay jël bi.
Numéro 2. Kooku de du ko nangu, booy nga bàyyi ko rek, ñoom ñaar nañ jël kenn ku nekk numéro 1.
Kon Baye Cheikh Gueye comme moo duggut moom mooy doon 2 bi rek.
Waaw, ki dugg doon 2 moom waaw.
Doon 1 bi, ki dugg doon 1 bi. Comme Baye Cheikh Gueye duggut daa déglu rek toog déglu.
Badou.
Waaw yow numéro 1 bi ah noonu la sax.
Ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax.
Sëñ Fallou bee leen yëngal.
Waaw.
Yaa fadilal fadalool xalaay Xalaaw
yaa man bi
waaw Sëñ Fallu nge Fallu mooy bëgg naa la.
Baay Mbeen. Non, lii neex na torop, barke borom Tuuba.
05.
Yóbbaale ko ca kaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum. Maa ngi siyaar de, Baye Sall laay xaar de, Baye Sall.
Yow yaay borom Baye Sall Diop bi ba léegi.
Yow ma ne.
Waaw.
Waaw, loolu du dara, mi ngi ñëwaat léegi.
Yow Baye Sall bu neex laa la bëgg a jox ñu tëjee ko.
Waaw, maa ngi koy xaar, maa ngi nii tëdd di ko xaar bu ñëwee.
Bu yaatu. Ko tegee ñu bari danañ dog.
Ay talpa yu jër.
Badou.
Yu tàng jër di kay di lakke.
Maa ngi xaar, kon maa ngi koy xaar.
Yoo xam ne da ngay teg sa loxo di ko sànni wiccax ko.
Jeex na tàkk.
Boobu la la Bamba di préparé, di ngay teg sa loxo di ko wiccax naan ay ya.
Bayu Seex Abdu Karim Mbakke borom Makka gaaye Sëñ Fallu nge.
Waa Bamba Binet.
Ayca.
Binet maa ngi koy ziar bu baax ak Seex, maa leen di ziar bu baax, nday mu ndaw ak baay, maa leen di jox seen wàccuwaay, di kontaan ci yéen. 88 628 19 05.
Yóbbaale ko.
Salaamaaleykum.
Allo.
Soxna si, na nga def? Doo ñu baal yokku kàddu gi tuuti.
Xam naa daa takk ay écouteur wala.
Ndeysaan, rafet na mais si.
Ndeysaan, dégguñu ko.
Ah, Oumy Diaw la wax. Touba fan? Touba Daaru Minam. Oumy, na nga def? Ñi ngi la koy delloo bu baax. Xanaa da ngaa takk ay écouteur?
Looloo tax dégguñu ko, dindi ko.
Loolu moo tax kàddu gi daa suufe lool ci ñun. Ah, Oumy Diaw mu ne waaw, jot naa dégg Oumy Diaw depuis Touba Daaru Minam. Ñi ngi kontaan ci moom bu baax a baax, di rafetlu tamit dugg si bi moom Oumy Diaw.
Ayca, ma ngi koy béggee bu baax, di ko siyaar, di ko jaajëfal, di ko ñaanal jàmm, tawféex ak taysiir.
88 628 19 05, 88 628 19 05.
Ayca, 88 lay doon, 628 19 05.
Baayu Mamarem, waaw waaw, Sëñ Fallu man bu ma la ñaanee damay ma. Sëñ Fallu waay, Alaaji Fallu.
Ndeysaan.
Sëriñ Fallu waay waay, sama turandoo, waaw waaw, Sëñ Fallu.
Xiin bay xiin bay.
Ay
waay, Baay Mbeen Sëñ Fallu. Ay ci jërëjëfati Fallou Lam la, maa ngi koy béggee bu baax, ma nga ca diwaanu Ndakaaru di nu bàyyi xel ak wéttalikoo jataay bi. Ma dem jëli Mohamed Niang, sëñ Fallou bi rek biisaat ko ci ndax sëñ Fallou yi toppalante. 88 628 Yóbbaale ko.
19 05. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Naka yitte yi, ba am nga jàmm?
Sant Yàlla, am jàmm baax.
Tur bi ak foo ñuy woowee?
Mor Touba la, Touba Héliport.
Mor Touba Héliport.
Waaw, maa leen di dégg ah.
Ñu ngi la koy delloo bu baax.
Li ngeen di def nice na trop, merci.
Ndeysaan, ñoo ko bokk Waay.
jërëjëf Mor.
Am na ngeen fi yàgg waay.
Koo ciy bégal?
Amiin waay Mor.
Waaw, Ndiogu Afia laa doon ñaan bu jaaree quoi.
Njoogu Afia.
Njoogu Afia.
Waaw.
Waaw, incha Allah.
Waaw, mais li ngeen def nice na de.
Jërëjëf waay Mor, ñoo ko bokk.
Jërëjëf waay, ok.
Merci, kontaan nañ
bu baax. Ayca Mor, maa ngi koy bégee baax, di ko siyaare.
Waa depuis Touba Héliport, di kontaan ci ñoom ñëpp.
Ayca.
Xaritu Yàlla.
Ma way la musoo beeg Mbàkke la weer ak jant la ne fu ko neex leer ay mbiram.
Ayca, ma ne ko 88
628 19. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. On nañ.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ah, Modou Mamoun.
Borom xeer yi. Na nga moytoo sànni xeer de.
Macha Allah, am na am solo de.
Tey
kontaan leen di kontaan bu baax a baax. Macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf Modou Mamoun.
Tey jii boo sànnee xeer sa mag lay dal déggu ba.
Soxna Ndeye. Tey moom tey daa mel ni benn laa dégg de.
Boo ma sànnee xeer da en tout cas Xaadim lay dal.
Ah, macha Allah, am na solo de, ñu ngi teewlu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Mamoun. Suñu
ñaan suñu borom def.
Amin, amin waay, amin.
Jërëjëf, kontaan nañ trop ñu ngi.
Jërëjëf ay Mamoun. Ay ca
Oh, sëñ Mamoun, ñu ngi ko baax a baax, ndeysaan, di rafetlu dugg si bi Xaadim.
Démb moom lañ dalaloon fii. Mook Baye Omar Sène.
Moom ak Pape Waaw, ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax ak sama doom baay Cheikh Abdou Ndiaye ak ñi mu àndaloon koro ci invitation bi, kontaan nañ ci ñoom ñëpp.
Mamor Dieng bëgg Bamba ak Moustapha Sall.
Waaw, ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax.
Ndeysaan, noonu rek lay demee. Ay ca Mohamed Ñaa, sëñ Fallou.
Waaw.
Ay ca di ko jox sama rakk Serigne Fallou Galas Diagne, tubaarkàlla, taalibe maam Cheikh Anta. Jërëjëf Modou Mamoun Diagne, ànd baag Bawol Média rafet na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la sargal, di la delloo njukkal ay.
Waaw, maa ngi ciy ziar soxna Binta Diop, sama goro yaay bi, ak borom këram Bas Ndiaye. Maa ngi leen ciy ziar bu baax a baax, di kontaan ci ñoom. Baaji, maa ngi leen di ziar bu baax. Maam Jaara Ndiaye, Absa Ndiaye, maa ngi leen di bégee bu baax, di kontaan ci yéen, di leen jox seen wàccuwaay.
Yaa njëkk a tal lamp yee, jënd groupe indi fee. Yaa njëkk a miir armele, yaa defar fa ñuy jullee, moo fi jëlee gojo ak i ba indi fi demas pomp yayi wal sos fu ne tel sampu foora cana bala yoon wi yemoo, yaa ko dorong ba fa.
Ayca.
Bamba, est-ce que duma la bàyyee li ci des nga àggale ko?
Ay ca 18h33 bonne minute.
Waaw, xam naa mbokk yi dama leen di jox dig daje rek samedi incha allahu rabbi ci seen émission Tabala boobu samedi incha allah. Di leen jégglu bu baax a baax ci kàddu yi, lépp lu ci dëng, li ci jub, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax. Di leen bàyyeek Serigne Khadim Diagne li des ci waxtu wi mu gunge ko ak yéen, di kontaan ci ñëpp rek, képp koo xam ne ni jaar nga fi wala nga toogoon di teewlu rek, ñi ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Kon ñi ngi leen di jox dig daje ba samedi incha allah, jërë ngeen jëf.
Jaajëfati soxna Ndeye Ndiaye. 88 628 19 05. Asalaamaaleykum mbokk mi. Salaamaaleykum. Asalaamu aleykum. Ay ca déggante bi naqari na sama diggante ak moom, tubaarkàlla, taxu koo neex. Nga mën a jaaraat ci 88 628 19 05. Ay ca Mohamed ñaa la nu àndal. Soxna Ndeye Ndiaye, jërëjëf, l'enfant chéri de tëli bu bees wala tëli bu màggat, lu mu ci mën di doon, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal jàmm, tawféex ak taysiir, santé ak CFA. Ay ca 88 ngeen di def 628 19 05, 88 628 19 05. Bawol Média FM la, El Hadji Khadim Diagne, seen émission Xiinu Baye Fall. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Muy yéen. Asalaamaaleykum. Ayca nee na fes na mes boobu di 97.1. Ayca Mohamed ñaa laa àndal. Ayca waaw. Ayca ma ne ko 88 628 19 05. Asalaamaaleykum. Mu yéen mbokk mi rëcc na di. Ayca.
Am Fallu doy na.
Waaw.
Ngir lépp ñëw na.
Yéen a ngi
Xéewal yi war na, ñaan yépp faj na. Cheikh Fallu.
Ayca Mohamed ñaa la woon 88 628 19 05, émission Xiinu Baye Fall nga yam foofu. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw jëwrin, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Baa yaa ngi ci jàmm? Aca yo, waaw, bismillah.
Benn Pape Kara laa bëggoon waaye.
Pape Diop Kara.
Waaw.
Koo ciy bégale? Allo. Ay ca rëcc na, nee na benn Pape Kara la bëgg. Ma ne ko maa ciy ñëw ak yow ba mu neex, tubaarkàlla. Ayaa soo daan ba wala ban nga ci bëgg, lu mu ci man di doon maa la koy jox léegi nii, gannaaw ba ma jëlee njóogu afiya ba mu wàcc kàddoom, tubaarkàlla. Daa mel ni yooyu lañ ma fi laajoon. Ay ci ñu dem seeti njóogu Bamba bëri doole. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam.
Ku baax ki?
Touba Jéem.
Ah, sëñ Fallou.
Waaw, Touba Jéem, waaw.
Ay siyaare bu baax sëñ Fallou.
Pege ñu ngi ziar bu baax.
Baa sa xol sedd na? Baa sa xol sedd na ci Bawol Média?
Moo tax dugaat.
Ndeysaan, yow da ngaa baax.
Waaw, ñu ngi koy bégg. Ah, loolu daal neex na lool.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Fallou.
Jërëjëf, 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 yàlla na Yàlla yokk seen xéewal baax a baax.
Amin sëñ Fallou, amin.
Ci barke weeru koor gi.
Ndeysaan, amin sëñ Fallou.
Ok, jërëjëf, kon maa ñu def noonu kon.
Ay ca sëñ Fallou, xol yëpp sedd na. Ay ca jërëjëfati sëñ Fallou, maa ngi koy béggee bu baax di ko siyaare, mag ñu doon woowee foofee ca Touba Jéemul. Ay ca 88 lay doon 628 19 05 Baol Média FM. Asalaamaaleykum.
Ah Ndiaye, ñu ngi lay waat.
Delloo ziar bu wér.
Naka tawfeex?
Sant Yàlla bu baax.
Gora Mbow.
Eh, Baye Gora Mbow.
Waaw Fall.
Yow daa mel ni fi ñu tegee sa waykat fi nga dugg see de.
Waa gis nga.
Teema la cee ñamal.
Serigne Touba.
Ay ca rëcc na Baye Gora Mbow la tubaarkàlla. Lundi bii di ñëw moom lañ fas yéene dalal moom naar mbay tëyër. Nee naa la fan yi moom tëyër yi laa diw bër bi ñoom laay dalal ah. Ak mécanicien yeeg tôlier yeeg électricien yi. Ay ca noonu lay demee. Ay ca Gora Mbow marché central bu Mbàkke, maa ngi koy béggee bu baax di ko ziar di ko jaajëfal. Ay ca Njoogu Afiya, nee naa la sama yaram nag day bëgg a tàng. Billaay wallaay. Dégg
Door xëy sangam tuubal.
Daa di ay ca 88 628 19 05. Mbokk mi asalaamaaleykum. Ku baax ki. Salaamaaleykum. Ay ca rëcc na, nee na fes na mes Baol Média des ci samay loxo, ma lay jox lu bees.
Jaara mas nay jël.
Ay ca Njoogu Afiya la tubaarkàlla, mbokk yi ñuy bàyyi xel ci marché central bu Mbàkke, rawatina centre commercial boobu, maa ngi leen di béggee bu baax a baax.
Kafe bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa ni mel ni Waay jàppal.
Ana Pape Sène maa ngi lay béggee. Baye Gora Mbaw maa ngi lay béggee. Naar Mbay maa ngi lay béggee. Jërëjëfati Baye Omar Dieye ca teewlu ba. Ana Issa Dieye sama xarit ba, jili mu mag ak mu ndaw.
Bu Njaay ku ko roy.
Jaajëfati Cheikh Fallou Diagne.
Soxna Anta Njaay ku ko roy.
Waaw waaw.
Soxna Faat Jaxate ku ko roy.
Jaajëfati Modou Mamoun Diagne 88 628 19 05.
Ami Mbàkke référence.
Ma la koy jox.
Maam Awa Fay ku ko roy.
Bu yàggee nga am ndam.
Yaay Jaal Jaañ ku ko roy.
Bu yàggee nga am ndam.
Soxna Baali Muntaxa ku ko roy.
Bu yàggee nga am ndam.
Maam Jaara Mbàkke.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM 97.1.
Eh waay. Lay ndeysaan.
Soxna Rama Mbàkke.
Ak kan?
Sëriñ Fallu Mbàkke.
Foofu laay 88 628 19 05. Asalaamaaleykum. Ku baax. Bismillah. Ayca déggante bi xam naa ndeysaan maa ngi koy dégg waaye dégguma tubaarkàlla, xam naa da ngay demaat ñëw rek du ko yàq, da koy gën a yaatal tubaarkàlla. Am nga ndam Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara.
Soxna Faatu Faal Lamp Maam Jaara tey nga ndam.
Doy nga ndam.
Maam Jaara Soxna Jaara.
Doy nga ndam.
Maam Jaara Soxna Jaara.
Am nga ndam. Doy nga ndam.
Yow mi nu andil Sëriñ Tuuba tey nga ndam.
Xiin Bay Xiin Bay mbokki jotaay la bu ngeen am ngeen di sànn ak El Hadji Khadim Diagne.
Sëriñ Tuuba doy nga ndam. Eh waay.
Maam Jaara tey nga ndam. Sëriñ Xaadim Mbàkke.
Barke borom Tuuba.
Référence.
Neex na de Njoogu.
Maam Jaara la nu Yàlla booleel.
Ndeysaan.
Jigéen bu ci bëgg ndam royal ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ Tuuba doy na ndam.
Ay ci jërëjëfati Njoogu Afiya, maa ngi koy béggee bu baax di ko siyaar di ko jaajëfal di ko ñaanal jàmm tawféex ak taysir santé ak CFA tubaarkàll. Ma ne ko borom yaay ju baax ku ko rawal bu mi gàcce danga ci yow sa bopp, ba tax na nii laay def ak yéen àndandoog Cheikh Mbaye dem xooli ko lum andi. Waaw waaw. Ay ca 88 628 19 05 émission Xiinu Baye Fall lay doon ci 97.1 Bawol FM. Nee naa la Safiye Bawol Média dafa sangoo daaji xëppoo saafara si nun lay demee. Ay ca ma ne ko yettu noonu du réer, borom da koy denc saa yu jaaxlee jëli ko. Yàlla na nu Yàlla musal cim noon ak rambaaj bu am xel ak saytaane bu am paas, mën nañoo tasum réew mi. Wallaay ndeysaan. Déggen demba. Wallaay ndeysaan. Ay ca 88 628 19 05 la, 88 628 19 05 Bawol Média FM la. Wallaay ndeysaan. Babul Muridina. Ma déggen demba. Wallaay ndeysaan. Ma déggen demba.
Maam Seera Faal Babul Muridina. Ay waay.
Ay ca ma ne ko biteel bu ne la mu def rek la saañ ba di xeeñ. 88 628 19 05, Bawol Média FM la. Ay ca jamono ji 18 heures dem na ba bootal 42 bonne minute. Xam naa bu 45 jotee damay yëkkati jataay bi, bàyyi waa service commercial ñu daal di ñëw. Fatim Penda Damel ewaay Samba. Jaajëfati sëñ Fallou jéemul tubaarkàlla, ànd baak Bawol Média rafet na. Fe ci jéemul 88 628 19 05. Ay ca asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay nuyu baax di la siyaare. Wàññil ma rajo bi tuuti tuuti.
La war a.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant kay, di xaar Baye Sall rek.
Baye Sall Diop bu neex laa lay.
Waaw.
Bu Seex Mbay bi wàccee ma indil la Baye Sall bu Diop boo musta dégg.
Waaw kay, moom laay xaar.
Jeex na tàkk. Ayca nee na fes na mes Bawol Média daal di des, ma ko ciy bégee bu baax, di ko ziar, di ko jaajëfal. Ayca 88 628 19 05 lay doon, ma àndandoo ak yéen ñuy wéyal sunu nguur ci Bawol Média. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ay ca rëcc na tubaarkàlla, noonu lay demee. 88 628 19 05.
Samba Yaaya Faal.
Ayca ay ci ñi ñuy topp ci Facebook Bawol Média bi, maa ngi leen di béggee bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ànd baak Bawol Média rafet na tubaarkàlla, ñu ngi leen di béggee. Wallaay ndeysaan, déggal ma loolu eh waay. Sayar Njaay eh. Wallaay. Ak wallaay. Ay ca jërëjëfati Mintu laa Lion Astel, nuyu naa la bu baax. Sëy na bu tubaarkàlla, soxna Nday Njaay. Wallaay ndeysaan, xaar foo ma féetee, borom ceeb ba, borom ndogu yu am solo ya, macha allah. Wallaay ak fara.
Yéen a ngi déglu Bawol Média FM 97.1.
Xiin Baay Faal, Xiin Baay Faal, mbokki jataay la bu ngeen am ngeen di sànd ak El Hadji Khadim Diagne.
Eh waay. Cay téléphone bi dama koy fàtte rek.
Yaa ko yàlla.
Ay ca 88 628 19 05 la, 88 628 19 05. Ay ca Cheikh Sidaati, da ngaa bëgg a siif ñëw, ah da ngaa bëgg a siif ñëw, naa la bàyyi nga doxal comme siif nga ba xas ñëw. Ay ca 88 la yoon 628 19 05, Bawol Média FM la, ñu ci ànd ak El Hadji Khadim Diagne. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, allo.
Mbokk mi, maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
Maa ngi ziar ko El Hadj.
Waaw, El Hadji Khadim Diagne ngay am noonu de.
Omar Ndiéguène la.
Ah.
Omar Ndiéguène, Touba Daaru Marnaan.
Omar Ndiéguène, Touba Daaru Marnaan.
Waaw.
Omar, bég naa ci sa dugg si de.
Maa la gën a bég, baa yaa ngi am jàmm.
Est-ce que xam nga li tax ma bég?
Ah.
Bi ngay dugg si 18h45 moo jot.
Ah.
Moo tax ma daal di bég écart.
Ah, maa la gën a bég naka koor gi nag.
Koor gi mi ngi nii rek. Waaw, dinaa la ko biisal ba mu neex. Ban nga ci sàkk wala bu ñëw rek?
Léegi laa bëgg nag bu mu ndogoo.
Ah.
Bu mu ndogoo laa bëgg léegi léegi.
Boo ndogoo teema la koo ñamal ba nga dégg ko kon.
Waaw waaw.
Ma ñamal la ko ba nga dégg ko.
Waaw.
Waaw, loolu de dana ci baax moom. Ñu daal di ànd ak yow ci Bawol Média FM 97.1.
Waaw.
Yow Baye Sall Diop nan la lay def boo ko déggee?
Ah.
Ma ne boo déggee Baye Sall Diop nan la lay def?
Ah, mais doo koy bëri na, mais doo ci man koy bëri na lool.
Déglul lii ba xam. Ma ne déglul lii ba xam. Ay ca nee na fees na mes, waaye laataa Baye Sall Diop ma koy indi rek damay dem eggale Cheikh Sidaati Gueye ma le, ndax dafa xoon yaa ko yelloo tey ma way la daat koy siif, bu yeggee ma indil ko Baye Sall Diop.
Cheikh Mahfou Ansar garmi bange.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM 97.1.
Waaw waaw.
Garmi bange.
Ay lay la yaa ko yelloo tax ma way la. Cheikh Mahfou Ansar garmi bange. Yaa ko yelloo tax ma way.
Ay ca tubaarkàlla, cant ngërëm daal di koy ñeel mbokk moomu daal di génn léegi doon ñu woowee foofee ca Touba Mbacke, dëkk bu sell ba tubaarkàlla. Maa ngi nii doxantu ba diwaanu Nimsaat daal di jox Cheikh Sidaati Gueye kàddu gi. Nee naa la ëttu këru diine yi laay wër comme ni ko maam Góor Mbay di defee. Sama waajooju borom bu xatal mubaarak, dégg naa la bu baax a baax, cant ngërëm ñeel na la. Wallaay ndeysaan.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM 97.1.
Ay ca ma ne ko yàlla mi borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm ba doo jàmmaarloo, yàlla na ñu yónnee jàmm ci 97.1. Ay ca ma ne ko 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ay ca 88 la 628 19 05, Bawol Média FM, seen émission Xiinu Baye Fall ak El Hadji Khadim. Nee naa la ambiance lay doon féem rigueur ba mu neex.
Ndaw ñi booloo ngir fësal liggéeyu maam.
Ay ca.
Cheikh Mahfou ne mooy Ansaaro. Yaa ko yelloo tax ma way la.
Cheikh Mahfous Ansar garmi baange.
Jàmbaar la kuréelu ndaw ñi booloo ngir fësal liggéeyu maam.
Eh waay.
Cheikh Mahfou ne mooy Ansaaro.
Yaa ko yelloo ma way la. Cheikh Mahfous Ansar garmi baange.
Ay waay Cheikh Mahfous Karma.
Cheikh Saad Bouh mi
defar gaañi. Yaa fi def lu ñu naan.
Cheikh Saad Bouh mi defar gaañi.
Cheikh Mahfous Karma.
Cheikh Saad Bouh mi defar gaañi.
Yaa fi def lu ñu naan.
Aka doy waar.
Cheikh Mahfous Karma.
Eh waay.
Xiin bay xiin bay.
Lu ñu naan.
Aka doy waar.
100%.
Cheikh Saad Bouh.
100%.
Bawol Média.
100%.
Bawol Média.
100%.
Bawol Média.
100%.
Bawol Média du ma ko weccee ko leneen.
Sama koy seet.
Xam naa ko.
Ca Cheikh Al Mahfou garmi ba.
Ay ca nee na du ma ko weccoog leneen, fa ma koy seet xam naa ko. Ma ne ko Bawol Média duñ ko weccoog dara, ndax fam tollu askan wi xam nanu ko. Ay waay, moo tax ma ne kat ana kan mooy dikk ma daal di koy tëjee 18h50 bonne minute. Ay ca kon ma ne ko yàlla mi borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm ba doo jàmmaarloo, yàlla na nu yónnee jàmm. Du ma taaye di ko wax, nee naa la jàmm garab la, ku ko suuxatu du la masa may ker. Ay ca kon mën nañoo yëkkati jataay bi foofu, waaye sama gars yi laajoon nañ ma Baye Sall Diop baye boo ma biisalaat leen ko rek daal di yëkkati jataay bi. Ay ca bu ko defee Moustapha Basir ñi nga daal di ñëw jege si tubaarkàlla, ñu daal di joyal mu gën a neex ñu doxal.
Ay xikam li muy fi.
Ay ca ginnaaw buñ ne saa buñ jugee ci kanam tuuti jataayu imaam yi da ngeen ko am gannaaw bu publicité yi jàllee ak Cheikh Ahmadou Rafaïl Mbacke. Bu noppee yeneen programme yi nga xam ne ñoo ci war a topp danañ ci topp.
ko fekk na jël
Suba ci suba gi di ngeen am Mortala Gueye ginnaaw yóbbalu suba yeeg yooyu.
Tax a jóg moo di jéema wut suñu ndam.
Wallaay ndeysaan, nee naa la Bawol Média day dox ci bëgg-bëggu askan wi.
Tax ñuy nelaw.
Service commercial daal di leen di ubbil ay portam, lawal ay bànqaasam, defal leen prix yu baax. Asalaam ku baax, salaamaaleykum ku baax ki. Ay ca déggante bi neexut sama diggante ak moom, lu ci man di am maa ngi koy béggee bu baax, di ko siyaare bu baax a baax. Ay ca kon ñi doon laaj Baye Sall Diop bi, xam naa ma biisalaat leen benn Baye Sall Diop rek tubaarkàlla, daal di àndandoog ñoom, daal di bégalanteeg ñoom.
Ay ca 88 628 19 05, 88 628 19 05. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ba xam nga ne neex nga ma yow.
Maa la gën a neex.
Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Yow yaay ki may mujj jël ci auditeur daal di tëj jataay bi.
Jeex na tàkk, man maay xaaraat Baye Sall Diop bi.
Moo tax ma la koy jox nii sa xol di neex ba peex jàpp taw féex.
Jeex na tàkk.
Lay jox du wex say nopp.
Jeex na tàkk.
Waaw, Baye Sall Diop rek nga bëgg.
Sa kaw sa kanam na dema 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 dem.
Doon nga ko bëggee.
Waaw.
Ay ca fàttali ma tur bi.
Fii Ngañ ma dëkk Mbàkke.
Ngañ ah.
Waaw.
Ngañ kon alkubeer nee ma tëjal.
Tëjal.
Ay ca ko jërë leen di jaajëfal bu baax, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ay ca fu waay nekk rek doon wéttalikoo jataay bi, maa ngi lay bégee bu baax a baax, di la jaajëfal, di la delloo njukkal, di la sargal. Ànd baag Bawol Média rafet na. Ay ca Baye Sall Diop a ngi noonu. Ay ca ñi ngi jaajëfal ñëpp, di leen delloo njukkal, di leen sargal, di leen wax ne sunu xol sedd na wallaay. Seen animation Xiinu Baay Fall la woon ci Bawol Média FM 97.1. Ma ne ko yàlla mi borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm ba doo jàmmaarloo. Yàlla nañu yónnee jàmm, yàlla nañu yàlla yeb ci gaalu mucc guy daw ci géeju xéewal ak teraanga, barke Seexul Xaddim. Am nañ mbégteeg bànneex ngir àndandoo ak yéen. Baye Sall Diop, Baye Cheikh Fatima. Mbokk yi jërë ngeen jëf, waa xiru daxwaana. Ah, dama lay yóbbaale wala dama lay jël ci suuf? Ah, da nga doon bippe.
Baay Seex Fatima sunu wasila nge. Baay Seex Fatima sunu wasila nge.